حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, mbokku taalib yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak mbokku jullitam, te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di ci jiital Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan Yàlla suñu borom guddal fan yi lool te may ko wér. Di amaan mbégte di nuyu ak siyaare baax a baax Serigne Khalid Mbacke, jëriñu kër Cheikh Ibra Fati, di beral ab siyaar sunu bunt ci kër Cheikhul Khadim, maam Serigne Bousso, xalifa Serigne Thierno Bousso. Amaan mbégte di nuyu mboolem umma islamique. Mbokk yi, xam ngeen ni dellusiwaat nañ ci dëkk bu sell bi ci Njaxate, ci teewaayu Serigne Moustapha Jaxate, ngir bisu fàttaliku ak ñaanal ay waajuram, waaye ñaanal mboolem way dawlu yi nga xam ne dañoo dëkkoon ci dëkk bu sell bii di Njaxate. Waaye itam mu am fi taxawaay bu am ràññee ko lool nag, ndax jumaa ji ngeen gis sama ginnaaw mooy ko fi def. Ñoo xamal ma ne lii de am ndox moo ko indi ci dëkk bi, indi fi courant, nekkee noonu itam tabax fi daara joo xam ne ku bëgg a jàng alxuraan da ngay jàng ba ni ko mokkale, doo ci fay ñaari dërëm. Loolu di taxawaayu Serigne Moustapha. Tey jii nag ngeen ànd ak seen télévision As-Samadiyya TV ñëw fii ngir fas yéene ànd ak yéen ci liggéey boobu. Xam naa damay ànd ak sama caméraman ñu dugg ci biir daara ji, xoolit taxawaay yi nga xam ne sëriñ bi am na ko ci bis bi, xoolit li nga xam ne bis bi ñu ngi koy taxawale. Incha Allahu taala da ngeen ci ànd ak sunu caméraman Serigne Jibi ak seen télévision As-Samadiyya TV. Mbokk yi, kon damay ànd ak sama caméraman rek dugg ci biir kër gi, dugg ci biir daara ji, xool liggéey bi, jëlaale nag waxtaan bu am solo bi nga xam ne fas nañ ko yéene amal bi. Te ki koy amal mooy Serigne Mamour Mbacké xam sa diine. Serigne Mamour xam sa diine lañ tànn jox ko thème bu am solo. Thème bi nag mooy taxawaayu jullit bi ci ay mbokkam, waaye ni ki noonu taxawaayu jullit bi ci alquran. Loolu la Serigne Mamour Mbacké xam sa diine fas yéene waxtaane. Dañ ci ànd ak yéen. Kon mbokk yi, ñu dem dellu si waat. Jaa ngeen jëf. Mbokk yi, kon ni ma leen ko waxee woon léegi rek, ñi ngi nag ci daara ji nga xam ne Serigne Moustapha Diakhaté moo ko fi def ngir ñu fi amal njàngum alquranul karim, waaye di fi jàng yéen mboolem fànni xam-xam yu bëree bëri. Ay donga daara di fi jànge, di fi mokkale. Ku gis fi ma taxaw da nga xam ne kii sàgganewu daara ji, ndax boo gisee liggéey bi nga xam ne moom la ko defal, nga xam ne même bu doon taw sax donge yi du yàq ci seenum njàng dara, ngir fexe ne ba mu të ab taw. Loolu lu am solo la, muy liggéey boo xam ne da ko wóor ne ki muy liggéeyal muy suñu borom subhanahu wa taala ci téere bu màgg bi nga xam ne moom la Serigne Touba doon wax naan kitaabun bihi narjoo minallaahi rahmatan wa nanjoo bihi dunya uxra minal karbi. Kon alquran dafa màgg, moo tax Serigne Touba ne kitaabun majidun, kitaabun karimun min karimin mukarramin, waaye waxaat na feneen ne kitaabun majidin min majidin mumajjadi. Kon alquran day téere boo xam ne sëriñ bi da ko fonkoon lool, ngir lan li mu bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag Serigne Moustapha samp daara ju am solo. Kon dañuy déggante ak suñu daara bi, mu wax ñu méthode bi daara ji di jàngee ak fi ndongo daara bi di toll, ñu mën a jël ndongo daara bi ak ban aas mooy ñëw ci daara ji ñu ne la kii duñ ko mën a jël ndax xëy na dépassé na aas bi ñuy soxlaa ndongo bi ci daara ji, ndax am na waaw wala déet. Yooyu kon da nga ñu ci dikkal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi ziare mboolem ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, di leen safoo lu yaatu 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 yaatu, di am mbégte it ci fekk gi nga xamante ne moom ngeen ñu fekk ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñu liggéeyal suñu borom, di ko jaarale ci Sëñ Moustapha, di ñaan saa borom gën koo defal tawfeex. Waaw, daara ji moom ni nga xamante ni programme bi ñuy jàngee mooy moom bind la ñuy jàng, wet ak li nga xamante ne moom mooy nafar. Waaw, noonu mooy programme bi nga xamante ne moom la ñuy jàngee daal. Ñi nga xamante ni ñoo fi dikk it daanaka 7 at mën naa ni boo ko amee moom ci la ñuy tàmbalee jàngal gone gi daanaka bu dee waaw ci lañ koy jàngal, waaw, ci lay dalee. Waaw, ñoo xamante ni ñi fi mujjee ñëw ñëpp daanaka xëy na sax am ñoo xam seen âge àggutoon foofu, waaye teewul it wax dëgg Yàlla ñi fi nekk it ñu ngi ci góorgóorlu ak luñ naqaree, luñ doon gone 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 it moom du tee it moom ñu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Âge yi nga xamante ni it moom lañ jàpp ni nit ki su ko amee moom duñ ko mën a jël moom daanaka 10 at ak yu teg moom mooy li nga xamante ni moom bu ko xasee am moom jàngal ko day xaw a jafe daal. Waaw, day xaw a jafe, waaw. Waaw, loolu mooy li nga xamante ni moom moo ci am.
Xam-xam la ñuy jàng ci daara ji?
Waaw, li nga xamante ne moom mooy xam-xam yi fi jànge moom daanaka fànn yëpp lañ fi jàngale.
Waaw, ki nga xamante ne moom moo yor wàllu xam-xam bi mooy sëñ Abibu Diop. Waaw, moom mi nga xamante ne moom moo fi tarale xam-xam, maam daanaka téere sëñ bi yëpp lay jàngale ak mboolem xeetu téere yi nga xamante ne moom la ñuy jàngale ci diine rek yëpp la moom lañ fi jàngale, waaw.
Dañuy jàngale bind wala dañuy jàng noonu alxuraan bokk ko dem?
Waaw, dañuy bind, waaw. Waaw, ñu ngi bind, waaw.
Am na ñu fi jot a bind kaamil?
Waaw, loolu de xam naa ni moom, waaw, kii woogu fi, waaw. Waaw, daanaka ñi fi nekk ñëpp daanaka li cëpp buñ kii rek, buñ taree, waaw, buñ taree rek daanaka dañuy
Am na ñuy wàcc di ñibbi wala dafa wala ñëpp dañoo féete ci daara?
Waaw, am na ñoo xamante ne dañuy jàng di ñibbi, waaw. Waaw, am na ñoo dañuy jàng di ñibbi, waaw.
Ñu féete ci daara.
Waaw, ñëpp ñi fi ëpp nag dañ fay féete. Waaw, waaye daanaka booy xool ñi fi jàng di ñibbi sax taxut mu bari lool. Lim bi boo ko doon xayma ci fukk ak nangam lay toll rek. Waaw, waaye àggul 20, waaw. Ñi ci des ñëpp nag moom ci daara ji lañu féete, incha Allah.
Ndax taxawaayu daara ji, sëñ Moussa dafa jël boppam lépp wala way jël donge dafa am lu leen ci war ci daara ji?
Waaw, fii daara ji buñ fi ñëwee ba léegi moom liñ fi gis moom lépp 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 lu jëm ci daara ji moom moo ko warul boppam. Waaw, moom moo ko warul, waaw. Lu jëm ci fayu sëriñ yi nga xamante ni moom ñoo fi jàngale ak dund gi nga xamante ni moom la ndongo yi di jëfandikoo lépp rek. Waaw, ba ci ku tawat moom mooy ki nga xamante ni moom mooy faj yëpp daal, moom moo ko kii daal. Waaw daal, gis waajur yi daal daanaka moom lépp daal da leen ko teggil moom. Waaw, moo leen ci war, waaw. Waaw, lépp moo leen war, incha Allah. Waaw, xanaa di sant suñu borom bu baax a baax, moom mi ñu defal tawfeex ñu agsi fii. Waaw, ndax buñ fi ñëwee it suñ fi gisutoon Yàlla yi moom daanaka duñ fi mën nañ fi bañ a toog. Waaw, toog gi ñu fi toog it moom Yàlla gi nga xamante ne moom lay xencu. Waaw, ñu fas yéene ànd ak moom ci Yàlla googu rek, moom moo ñu fi bàyyi. Waaw, am nañ mbégte lool nekk gi ñu fi nekk daal. Di ñaan daal képp koo xamante ne Yàlla mën loolu na la ko nga jéem a xool ci moom, jéem a def ni moom. Waaw, loolu daal mooy li nga xamante ne moom la ñuy tàggoo. Waaw, di sant bu baax a baax.
Ngeen dégg moo tukkee ci sëñ daara bi nga xam ne bokk na ci ñiy saytu daara yi di fi jàngale. Mu mel ni tam am na mbokk taalib bi moo xam ne mi ngi taxaw, sunu jënd jëwriñ boo xam ne dafa am taalif boo xam ne daf ko def jëme ko ci ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha. Waaye kii nga xam ne moom la ñu fàttaliku tey muy Serigne Amar, moom mu ñaan laale ko ci, waaye santaale ci ñaanal ci sëñ Moustapha miy def bis bi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا وموالاه. Lii mooy taalif bi ñuy ñaanale Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Man sant naa Yàlla bu wér tey di ko ñaan, Sëñ Muntaxa dundu lu yàgg ba doy kimaan. Man sant naa Yàlla bu wér tey di ko ñaan, Sëñ Muntaxa dundu lu yàgg ba doy kimaan. Dundam du lenn lu dul njariñ ci miile réew, njariñ li sax daalaw ba àgg ca bitti réew. Dundam du lenn lu dul njariñ ci miile réew, njariñ li sax daalaw ba àgg ca bitti réew. Kuñ fay sabor nga mer, Olof nee nañu woon ca leble ba, leble ba kat daa baaxuloon. Kuñ fay sabor nga mer, Olof nee nañu woon ca leble ba, leble ba kat daa baaxuloon. Sëñ Muntaxa nangu gu wér nga leble woon, moo tax sa fay luñ gën di dem muy gën di duun. Sëñ Muntaxa nangu gu wér nga leble woon, moo tax sa fay luñ gën di dem muy gën di duun. Te yal na Yàlla dolli kàttan sàmm la, nga yóbbu yan bi fof kawe na njortu la. Te yal na Yàlla dolli kàttan sàmm la, nga yóbbu yan bi fof kawe na njortu la. Amiina, amiina, wa sallallahu ala nabiyina wa mawalaahu. Amiina, amiina, wa sallallahu ala nabiyina wa mawalaahu. Kon ñu jàll si ci taalif bi ñu ñaanale Sëriñ Maam Amar. Ngeen jig musal Yàlla di nekk ca sang ba wax, ku gëm ku ne ngànnaayu ñaan de lañ la jox. Ngeen jig musal Yàlla di nekk ca sang ba wax, ku gëm ku ne ngànnaayu ñaan de lañ la jox. Kon maa ngi ñaan ci barkeb kay Abubakar Siddiqu ma njéggal gu jëm ca Maam Amar.
Kon maa ngi ñaan ci barkeb kay Abubakar Siddiqu ma njéggal gu jëm ca Mam Amar. Te maa ngi ñaan barkeb Omar Faaruuxu ma yërmande jëm ca Mam Amar mu dëddu ma. Te maa ngi ñaan barkeb Omar Faaruuxu ma yërmande jëm ca Mam Amar mu dëddu ma. Nuureyni Usmaani ci barkem laa di ñaan e ay leer ca Sëñ Amar ma bañ i ñaan. Nooreyni Usmaani ci barkem laa di ñaan ay leer ca Sëñ Amar ma bañ i ñaan. Te yal na Yàlla wéttali Sëriñ Amar barkeb Ali jàmbar ja woon bisub Badar. Te yal na Yàlla wéttali Sëriñ Amar barkeb Ali jàmbar ja woon bisub Badar. Amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa mawalaahu. Amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa mawalaahu. Kon taalif bi ci lañuy ñaanale borom daara ji. Xareb Tabook ba am na kuñ mbaa Yàlla woon ngir lam joxe ci ay alal daa bari woon. Xareb Tabook ba am na kuñ mbaa Yàlla woon ngir lam joxe ci ay alal daa bari woon. Kon nag barab bi kii di muñ bay saytu ko, fum toll Yàlla nay saa borom di yokku ko. Kon nag barab bi kii di muñ bay saytu ko, fum toll Yàlla nay saa borom di yokku ko. Te Mustafa sunu borom na sàmm la, te fay la lool rëy gi kawe na njortu la. Te Mustafa sunu borom na sàmm la, te fay la lool rëy gi kawe na njortu la. Lu yàgg yàgg nga dund ko te wér ko lool, te sax ci jëf la fi maye lay ngën ci yool. Lu yàgg yàgg nga dund ko te wér ko lool, te sax ci jëf la fi maye lay ngën ji yool. Dareeti bopp sax du moy mbaggum boroom, kon nag lu nit ku jëf fayam demee ne moom. Dareeti bopp sax du moy mbaggu boroom, kon nag lu nit ki jëf fayam demee na moom. Kon nag sa jëf na Yàlla nangu fay la ko, tey ji ñu ne bu ëllëgee mu yokk ko. Kon nag sa jëf na Yàlla nangu fay la ko, tey ji ñu ne bu ëllëgee mu yokk ko. Amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa man walaahu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kon lii mooy li ñu leen doon jëlale ci daara ji nga xam ne moo nekk fii ci Njaxate, ci taxawaayu Serigne Moustapha Jaxate. Waaye dégg ngeen bi kàddu yi daanoo, Serigne Habibou Diop taalif yooyu mu def, bi si jiitu mu ñaanal ci Serigne Mountakha, Yàlla Yàlla nangu ñaan yëpp. Bi ci teg mu ñaanal ci njëggal Mahamar bi nga xam ne moom la ñu fàttali ko ci bis bi di ko ci ñaanal, Yàlla Yàlla nangu lépp te boole ko moom mboolem jullit bu faatu ci barke bi lislaam. Di ko noonu itam bi ko ñetteel nag mu def ci xasida ak cant jëme ko ci Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo jëf-jëf ju réy ji ci Njaxate, ñëw liggéeyal fi alxuraan, liggéeyal fi lislaam, daara ju tollu nii, tabax fi jumaa ju tollu nii, indi fi ndox ak courant, lépp di baawaan saawaan ci dëkk bu sell bi di Njaxate ngir nit ñi mën ko barkeeloo. Yàlla Yàlla nangu lépp te fulal ko yiw ci barke bi lislaam. Ba kii mi ko kon dañuy ànd ak sunu caméraman tàbbiwaat ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf.
Waaw, kon daal tey jii alxuraan moo nu fa moo tax ñu daje fi, jokk bokk moo tax ñu daje fi, def ay ñaan ñeel way dawlu moo tax ñu daje fi. Ñu am benn waxtaankat ku ñu xam ci diine, mu tudd Serigne Mamor Mbakke xam sa diine. Moom day Yàlla def na xam na diineem, waaye Serigne Mamor Mbakke xamle diine, xamle diine, ku ko topp yi da nga ci xame sa diine. Muy ku ñu xam ci waar wi bu baax a baax, yitteem jëpp rek muy jàngale diine, diine lislaam. Kon nag ba mu ko tàmbalee muy lu yàgg di ko def ci ay jawaame, ay jumaa yu baree bari, rawatina jumaa ju mag ji ñu am di ndigalu Serigne Touba, muy jumaay Touba. Mu bokk ci ña nga xam ne ñoo def bayaan ba ajuma balaa imaam a jiite, balaa julli gee jot, te ñooy def bayaan booba ca la bokk, muy sëñ Mamor Mbacke xam sa diine. Sëñ Mamor dee su ko laajte ndax ku bokk ci yoon wi la, Sëriñ Mamor, sëñ Jili Gànnaar mooy waajuram. Sëriñ Jili Gànnaar, bu ñu nee Gànnaar rek xam-xam ca mag ña bu njëkk xam-xam lay tekki, ndax mag ña foofa lañ doon jéggaane xam-xam. Mag ñu baree bari Gànnaar lañ jànge. Kon loola ba tey day dellusiwaat ci war a xam diineem. Sëñ Jili Gànnaar mi ngi koy askanale muy waajuram, loolu tegtal la ci war naa xam diineem. Sëriñ Jili Gànnaar nga ne sëñ Mor Soxna. Sëñ Mor Soxna mooy taawu sëriñ Mamor Jaara magi mag. Sëñ Mamor Jaara muy ku ñu xam de mag ci sëriñ bu mag bi, kon moom la ñuy wax magi mag. Kon sëñ Mamor taxrif ko lu yomb xam la, xan yu naa ni taxrif maanaam manees na ko, maanaam jërut xam le. Buñ ne sëñ Mamor rek doy na sëkk xam sa diine. Di koo xam ne it lii muy waar wii mu nekk, li muy yaatu yaatu dafa mel ni peeg na ci lu bare bari. Peeg lépp jafe na, mën nañoo wax peeg na lépp sax muy xam-xam. Waaye day wax dëgg Yàlla am nañ ci moom yaakaar, am ci doylu bi ko sëriñ Xaadim Buso mi jokkoo ak moom mu nangul ko ko. Loolu di nga ko ci sant bu baax a baax. Xam nañ ne jamono jii xat na lool, fii it xaw naa xëcc, enclavé na, waaye loolu lépp li la ko jaral xam nañ ko. Sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la ñaanal maanaam kàddu yi dem ak dikk, suñu borom bind yëpp ay aw yiw defal la ko ci sa téere yi jëf yu rafet ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi sant bu baax a baax. Kon waxtaan wi mën nañ ko daal di tàmbali, jox sëñ Mamor mu xamal nu xam leen lu sëñ Tuubaa ak alxuraan, xam leen lu njëriñul dundule def lu baax. Ah, man sal la si yuqridu llaha qardan hasana fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kasiira. Lu mel ni tey lii sëñ Moustapha Diakhaté def, muy ñëw ci dëkk bii mu cosaanoo, dundalaat ko ci anam yëpp, dafi aw yoon ñu dafa ja ñu ñëwoon fi agsi, daf ay kër man am fi am moyen dalukaay, def fi ndox mi, def fi yeneen ak yeneen. Daara ju mag ji nga xam ne wax dëgg Yàlla day xam nañ ne ba daara yi sampoo bari na dëkk yoo xam ne jigéen Moustapha mokkal alxuraan. Tey daara cosaanu dëkk ba di mat téeméeraat, waaye daara jii de wax dëgg Yàlla am na fi ay jigéen yu mokkal alxuraan. Loolu lépp nag ci baaxu sëriñ Moustapha ak ku yéwénam ak ku bëgg lu baaxam tax mu jël ay jàngalekat, kenn du fay dara. Waaw, mu jël ay jàngalekat di leen fay, yor dundub donga yi, seen dara du manqué, mu internet leen, di jënd seen i téere, di leen faj bu ñu wéradee, di leen xottil ay yére. Loolu lépp ngir bëgg a def lu baax, bëgg a lebal suñu borom. Dama doon wax ku lebal suñu borom nag xam nañ ne suñu borom am nag pay, ku mën a fay la. Kon sëñ Mamor, ñu ngi lay ñaanal Yàlla ubbi sa xel, ubbi sa xalaat, ba li nga fi wax lépp rek suñu borom nangul na ko, defal na ko aw yiw, maanaam séddale ko ci mboolem ko fi teew ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk julli di, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sunu boroom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Cheikhina Ahmad al Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci ndaje mu tedd mi nga xam ne alxuraan rekk ko sabab, jokk bokk rekk ko sabab, waaye ñaanal ñu jiitu moo ko sabab. De yett yooyu lu ci nekk mat na mat goo xam ne suñ dajewoon ngir lenn loola képp mu mat sëkk ab jotaay, suñ ca waxtaanee lenn képp it mu doy sëkk waxtaan. Kon ñi ndokkee Sëriñ Moustapha Jaxate bu baax a baax a baax ci taxawaayam, teñ tudd ko léegi, dañ ci ñëwaat ci kanam incha allah ci biir waxtaan wi. Ndokkeel ñi nga xam ne ñëpp ñoo ne ci dëkk bii te ànd ak moom ci liggéey bii di ko ci jàppale. Nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, jaal ko Sëriñ Xaadim Buso mi nga xam ne sunu mbokk la ci wàll gépp, sunu dëkkandoo ci Tuubaa, lu bari boole nu. Sunu yow fii it sabu ba ci moom, ñu ngi koy jaarale nuyoo bi ak siyaara bi ci loxoom, mu àgg ci mboolem kilifa yi teew yëpp ak jot ak mbokk fi teew yëpp. Ni nga ko junjee léegi nag, muy li ñu fi dajal mooy alxuraanu karim.
Alxuraan nag day lu tedd lool, lu màgg fa Yàlla subhaanahu wa taala, tey lu bari lool ngëneel. Li ci kaw suuf lépp moo ci gën a màgg, gën ca tedd. Ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu Yàlla bind moo ci gën, te lu Yàlla bindit moo tax mu bind ko. Waaye yonent bi li muy tedd tedd tedd, li muy màgg màgg màgg, wenn xarafu alxuraan ko gën, genn alif ko alxuraan moo gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li tax mooy alxuraan du mbindeef, yonent bi day gën ji mbindeef, alxuraan du mbindeef. Alxuraan sifatun min sifatillahi subhanahu wa taala, aw melo la ci Yàlla, te melo Yàlla dafay topp jëmmam ci xidam, ci baqaawu, ci xilaaf lil bariyat ba mboolem sifaatullahi yëpp yëpp mat. Alxuraan gën gi mu gën, gën gi mu gën tax na lépp lu ca laal dal di gën. Alxuraan dafa gën ba lu laal ci alxuraan dal di gën. Malaaka mi wàcc, mi doon wàcce wax yu gi moo gën ci mboolem malaaka yëpp, mooy Jibril ruuxullaahi alayhi salaam. Yonent bi ñu wàcce moom alxuraan moo gën ci mboolem yonent yi, muy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Weer wi ñu wàcce alxuraan moo gën ci mboolem weer yi, muy shahru Ramadan. Guddi gi mu wàcc moo gën ci mboolem guddi yi, muy guddi Laylatul Qadr. Ki koy jàngale moo gën ci nit ñi, ndax la sala soo xam ne xayrukum man ta'allama alquran wa 'allama, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba nag wala di ko jàngale waat. Te ñoom la Yàlla jàppe ak njabootam gi ko gën a xejj ci mooy itam. Ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatu. Moo tax Sëñ Tuubaa nag defoon ko muy léppam. Kitaabun karimun min karimin mukarramin li abdin karimin nawwara sharqa wal garba. Kitaabun majidun min majidin mumajjadin li abdin majidin xad alal urba wal ujma wal urba. Moo tax mu defoon alxuraan muy ak dundam ci biir ak ci biti. Jàng ko mujj na moom képp ay wirdam. Qiraatul quraani saarat wirdi. Wax ni jàng ko itam mooy pakk bi ma fegal lépp luy lor, mooy sama aljanna bi ko ma tabi aljanna. Qiraatul quraani saarat junna lii an adan wa jannatan lil janna. Wax ni itam jàng ko may sama waajtaay. Duma waaje ay jasneer, duma waaje ay kër yu rafet wala ay, li may waaje mooy jàng alxuraan, mooy sama waajtaay, mooy sama métier, mooy sama trésor itam. Zeyni tilawatu ma lixtaarahu maliki wa xirfati wa kunuzil aayu wal xurufu. Mu saxoo ko jàng, saxoo ko jànglu, saxoo ko bind, saxoo ko bindlu, saxoo ko jëndlu. Loolu indi li ñu tuddee daari kaamil ci yoonu murit. Daari kaamil Sëriñ Tuubaa mi ngi ko sose woon ca Gànnaar ca 1903. 1902 la dem Gànnaar, at ma ca topp ci la sos daari kaamil. Daari kaamil mooy dafay tànn 28 nit, ndax duñu ëpp duñu yées, duñu am menn mécc mu dul jàng alxuraan. Saa buñ jullee suba dañ jàng ñaari kaamil, suñ jullee tisbaar jàng benn kaamil, suñ jullee takkusaan jàng benn kaamil, guddi ajuma gën a jàng juróom-ñaari kaamil. Loolu ba nga ko sose ca 1902 ba suba tey jii musa jënn, musa jënn. Saxal ko ca Gànnaar ba dem ci yéen, saxal ko fa, dem Njaaréem saxal ko fa, ba fii ñu koy waxee bisu set dañ ko jàng, lim ba du ëpp du yees 28 nit ak juróom-ñett. Barab bañ ko jàng itam ci daari kaamil, ma tudd daari kaamil ci jumaa ji. Xam nga daari kaamil bi nekk téere yi dañ koo barkeel tuddi ko lool, waaye daari kaamil mooy fa ñuy jàngee alxuraan ci jumaa ji. Sooy dugg jumaa ji Tuubaa, boo jógee bu duggee buntu penku bi, barab Seex Xaadim moo la féete ndeyjoor, daari kaamil moo la féete càmmoñ. Jàkkaarloo foofu mooy daari kaamil. Kenn amul droit jànge sa jukki sa kër, foofu lañ koy jànge ji. Buy taw ak buy sedd ak buy tàng ak lépp, waxtu woowu ñépp dañ teew ku ne jàng sa jukki. 28 nag dafa am Sëñ Tuubaa xam naa bari na secret bu ci nekk, ndax xarafi Tuubaa 28 la boo ko adadee, lim bi ko jàng 28 lañ. Ñeenti kaamil yu jàng ci bis bi bu ay bis 28 kaamil lay doon. Bu dee nag guddi àjjuma yi taxawaloon nañ ko ba fan yee ci gannaaw la ko Sëñ Muntaxa dekkalaat, ñu dellu si julli àjjuma, waaye yooyu suba yeeg tisbaar takkusaan moom mës sa génn moom 1903 ba léegi. Moo waxoon leen ne ñett ñaar yi ngeen jàng ci suba gi dee leen ma ca fasal man ak sama njaboot. Bi ngeen jàng gannaaw tisbaar ngeen di ca fasal seen bopp, bi ngeen jàng gannaaw takkusaan ngeen di ca fasal mboolem jullit yëpp. Nga xam ne kon mi ngi doon jariñ jullit yëpp ci luñ yëg ak luñ yëgut. 1903 ba léegi suñ baa bi sa jàngaloonu kaamil boo xam ne mboolem jullit ñëpp la ko yéene. Kon bari na ko muy jariñ te yëgoon mi ngi lay jariñ. Kon saxoo ko jàng ak di ko jàngaloo alxuraan lam ñu Sëñ Tuubaa daawu ci fer mukk. Saa su mi ngi tari alxuraan ba buy taalif di bind sax mi ngi tari alxuraan. Xam nga loolu kiimaanu suñu Boroom la. Xam nga di taalif mbirum boppam la, nga xam ne sa xel day ne ci li ngay taalif ba noppi nag nga boole ko tari alxuraan te doo jaxase lenn, te moo ko bind, moo ko bind. Yadi taxuttu wa lisaani yatloo, ne bu sama loxo di bind it sama làmmiñ mi ngi tari. Nga ne alxuraan du fer mukk ci aw làmmiñam. Alxuraan mu joxoon ko cër boo xam ne yitte joo xam ne ku ko masee indil ab kaamil lam lay jox mën nga caa dund ren ba dem te du jeex. Daana wax ne ndaw lu man alxuraan xawma sikkam te ko ko xam bu ma ko wax. Sëñ Tuubaa daana ko wax, daana wax ndaw lu man alxuraan ko xawma sikkam man Sëñ Tuubaa te ko ko xam bu ma ko wax. Ko ma sa mokkal daaw la jàppi mukk gone. Soo ñëwee indi alxuraan lu ma mboolem bari bari day mel yow dong fa nekk, ndax yow dong lay waxal, du wax ak keneen. Lu mu wax yow la koy seereel. Li fay yàgg ci jotaay bi nag saa bu jógee dugg ci biir lu mu àttan dana ko gàddu indi xëpp la di ko def ba keroog ngay dem rek. Kon foofu la tegoon alxuraan karim. Donte laataa mu ñëw ne fekkoon nit ñi daa ko jàng di ko mokkal, waaye nag xaw ñëwoon gëdd alxuraan dañu ko daa foyee, di ko taaxuraane ak di ko foyee daal, di ko foyee ci anam yu bare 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 bare. Waaye di ko defoon ne alxuraan nag lu màggal tedd loo xam ne kenn waru ko fay daal di wax ne kayit gu tuuti sax kenn waru ko ci bind, kayit gu tuuti, ndax tedd gi mu tedd. Fu mu toll mi ngi bind ay bind luy kaamil, boole ko di jënd ay mool. Léegi daana xëy benn bis nangami junni kaamil bu jënd ko ci benn bis, daawu ko doyal. Loo ko mos a jox daa la tegal foofu, alxuraan képp lay nangu ci ñaar loxoom. Soo ko jëyi kaamil di ko nangu ñaar loxoom, taf ko ci ab dënnam, fóon ko. Denn bu sunu may ko ca loo xam ne it xamuñ ku njëkk ko mujj ko ci sunu Boroom may lu meloon ci alxuraan. Mujj na saa boo ko joxee bu ko tegee ci dënnam rek lu ca sikk ma xam ko, ndax araf yi dañuy sabal wu sabal boo xam ne da caa manqué. Xam nga dégg na seen blaat mu nettali wax ne am ko ne xam naa sa dëkk tur ak sant xam dëkk bu dëkk. Dañ ñëw na fii jébal Sëñ Tuubaa ab kaamil, ba koy nikkitee dana ko yow de sa kaamil bi woo na lool. Fa fariiqan kazzabtum jë sot bax rek nga fàtte sàdd. Fa fariiqan kazzabtum nga fàtte sàdd. Seen blaat teg ci ne wallaahi al-aziim bañ ko ubbee noonu la. Lañ ko ci sunu Boroom may nag bari na lool, dañ ci ñëw, waaye ñu ngi toll ci fi mu tegoon alxuraan ak ni mu ko fonke woon. Alxuraan wax naa ne moom rek la daan nangu ci ñaari loxoom. Suñu xëyoon di ko jox ay kaayul ba jant suba ba jant so, nami nangoo bu mujj ba du wutee nam nangoo bu njëkk ba. Xam nga xaalis sax da nga ko jox nit muy nangoo nangoo mujj mu tàyyal ci nangu gi, waaye moom nangu nam nangu buñ ko njëkk a jox nam koy nangoo ca teral gaa fonk yëkkate, buñ ko doon yendoo jox ba ngoon mujj ba du wuteeg nam nangoo ba ko jiitu woon. Du ca tayal, du ca doyal, du ca toqi. Boole ko samp ay daara. Sëñ Abdourahmane Lo ku ñu mës a jébbal tamit ndaw la toll ja alxuraan du ko def la, ndax dafa am ñetti daara. Sëñ Tuubaa ñetti daara boole yi, ñetti daara. Ñi toll jàng alxuraan duñ def lu dul jàng alxuraan, amuñ mel métier. Ñi mokkal alxuraan moo noppi duñ def, dafa am daari xam-xam jo ne ca ña mokkal ñoo ci nekk, duñ jàng lu dul xam-xam, duñ def leneen, jàng xam-xam rek.
Ak daara tarbiya joo xam ne ñi mokkal xam ba jàng xam-xam ndaw ñoo ci nekk, yu leen tarbiya ba lañ jëlee ca daara yi mu ne ci seen xol, ñu di ko dund, di ko doxee, di ko jëfee bay dund alxuraan ci biir ak ci biti. Noonu la daa dundale alxuraan. Tax na fu nekk dañ fa daa binde ay kaamil di ko indil. Na ko Sëñ Musaa Ka ne: Kajoor di bind di ko yut, Saalum di bind di ko yut, Gànnaar di bind di ko yut, muy jënd ay mool di carax. Soo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal. Soo koy bàyyil di ko bindal, mu sàkk ñuy bay di la jox, di la defal canuk jigéen, labar ko yut la doo ko miin, mu gàdd say mbir nga ne tuun baa nga ne gumm nim bi tax. Kon noonu la doon jëflanteeg ñoñ alxuraan. Alxuraan mu fonk ba sun boom dénk ko ko def ko, ndax da ko njëkk a ñaan Yàlla: waj'al bi jaahil muntaqa xayaati riayatul qur'aani til ayaati. Sun boom maa ngi lay ñaan ci barke muntaqa, barke yonent bi saa nga def sama jëmm muy li ngay sàmmee alxuraan, sama dund doon li ngay sàmmee alxuraan. Dem na ba sun boom jagleel ko loola. Si ma lim Jóob netti leen ci Irwaa Nadim ne benn naar bu nekkoon ngan, dama teewlu nett waaye tudd na tur ya, dama teewlu tur ya fi mu taw, waaye tudd na tur ya. Am dafa ay mbokkam yu bàyyi ko gànnaar, comme xam ñoo bokk ndey ak baay, bàyyi ko gànnaar ànd ak yeneen mbokkam ñëw seet si naar boobu ci njaareem. Moom yàggoon na njaareem ci kër sëñ bi. Day bi ñu ñëwee dañoo indaale kaamilu alxuraan ak ñaari téere yi Saxiihu Muslim ngir jébbal ko sëriñ bi. Ahmad moomu, Ahmad la tudd. Nee na bi ñuy agsee maa ngi fekk sëñ bi ci keesu ñaareel gi gannaaw takkusaan, mbooloo mu bari wër ko, waaye maa ngi dégg mu naan leen léegi bu ma julee takkusaan ba noppi yi ngeen jàkk la muy saa wax ne sàkkul naa ci sama borom mu def la nga doon ki koy sàmmal alxuraan ak sunna ak hadis, ba nagul na la ko. Te fekk ñii ñi ngi indi kaamil alxuraan ak téere hadis ba ko jox, waaye Yàlla du ko gisu gisu bis ci ëllëg sa lañ ko doon jox sëñ bi. Ñu ko waxee nag, sëñ bi daal yéemu ca loolu lool, daal ne lii nag mooy seereel kon la mu leen doon wax démb. Mu wax ne ndax it sun borom itam déggloo ko sun borom da ko may, ndax newoon na alif lam mim sun borom moomu ko firil. Alif lam mim, alif lam mim, alif lam ra, ta sin mim, yooyu yëpp mu fasiroon ku ci agsi day wax ne sun borom xam lam ci jublu. Man sun borom dafa wax ne alif gi dafa ca wax ne alif gi mu ne ma a'taytuka alqur'ana, alif lam mim. Alif gi daf maa wax ne jox naa la alquran, awrastuka alkitaaba, doon loo naa la alquran. Moo tax mu sëñ bi ne awrasanillahu kitaabahul mubiin wa husnu ma baana wa ma laysa yabin. So ba moom doon loo alquran tax na làqe naa ca loo xam ne ñëpp teg nañ ci bët, waaye làq naa ci loo xam ne du feeñ ba keroog saa di taxaw. Laam gi mu ne ma laqantuka alqur'ana mooy sanaa la alquran. Moo tax mu sañ a bind wax ne laqan na nit tafsira wa taawila baaxin la day xalada tanwila. Sun borom mooma sax pirim alquran, mooma sax taawilu alquran. Te su ma ne woon wa ma ya'lamu taawilahu illa Allah, kenn xamul taawil alquran ku du Yàlla. Ne sun borom mi ko xam ne mooma ko sax laqana ni tafsir wa taawila baaxin la day xalada tanwila. Mi ngi mu ne ma mallaktuka alqur'ana mooy may naa la alquran. Moo tax mu bind wax ne mallakanil qur'ana tamlikan yadum bi annani xillun wa hibbun wa xadim. Sun ba moom loo alquran moom loogu sax dàkk, te bind na ko fu ne wax ko nag. Dafa ne lu dees yi moom i dara moom i naan alquran, ndax ku ñu may yaa moom, ku ñu sarax yaa moom, ku ñu jox hadiya yaa moom, ku jënd yaa moom.
Ne sunu Boroom may na ma alxuraan, sarax na ma alxuraan, jox na ma hadiya alxuraan, jaay na alxuraan bu jënd naa ko. Mulliktuhu hadiyatan wa sadaqa wa thamanan wala yi di mu nafaqa. Waxaat ne itam sunu Boroom mi wàcc alxuraan may na ma ko, yonent bi saasa mi ngi ko wàcc ci moom may na ma ko, Jibril mi doon wàcce wax yu ga may na ma ko. Mallakanihi llahu wal aminu alayhi taslimahu wal aminu. Waxaat ne sunu Boroom moo may alxuraan bi ma ko mayee Jibril ak yonent bi saasa ñoo ma ko indil. Mallakanil qur'aana rabbul alamin waxaaduhu liyal aminu wal amin. Kon moom gi gim ko moom sunu Boroom dénk ko ko lool leer na nañ ñi. La koy tegtal nag zahir da ko wane saa su nekk. Xoolal concours yi am ci àdduna, concours alxuraan international ak national, fu at concours bu am ndam la toujours Tuubaa lay ñibbi, la ca ëpp ndam la Tuubaa lay ñibbi. Yéen def ci Arabie Saoudite, Arabie Saoudite ak ay Dubaay ak fu ñu ko mën a defee, ndam li ko Sëriñ Tuubaa lay delluwaat. La fay mokkal alxuraan bari na dara yu mokkal, waaye la fay mokkal alxuraan Tuubaa ci la fay mokkal alxuraan suñu Boroom rek moo xam ni mën a toll. La fa nekk ci daara it amul ci benn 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 ay junni junni daara moo nekk ci biir Tuubaa, te daara yëpp mbooloo fay mokkale ci ay góor ak jigéen. Am loo xam ne Sëriñ Tuubaa képp ko am nag démb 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 ak ci ajuma ji bind nañ benn kaamil boo xam ne ci bis bi lañ ko bind ci Tuubaa, kaamil boo xam ne ci bis bi lañ ko bind, maas ko ci bis bi, topp ko ci bis bi, jébal ko Sëriñ Muntaxa ci bis bi. Te ña ko bind maanaam 80 ya ay jigéen lañu. Muy mi ne mu rafet, boo xool ku xool internet bi da nga ko gis. Def nañ ko daaw, def ko at yu bari, nga xam ne am na ci bis bi lañ koy bind, maas ko ci jaafiri ji ñu koy dugal ci bis bi lañ koy ëw, jébal ko si ki fi nekk Sëriñ Tuubaa ci bis bi. Ah, lépp njànja la mi ko loolu la ñuy wax kaamilu njànja. Loolu Sëriñ Tuubaa rek ko am. Loolu nag daana ko def ci dundam. Sëñ Mat Lamin Jóob nee na sëñ bi mas na ni mu amoon daari kaamil ju yàgg ni la amoon daari kaamil juy bind. Ñoo xam ne bind kaamil doo nga seen métier, kaamil bu àgg ñu tàmbale. Sëñ Mat Lamin Jóob ci la bokkoon, neewoon na sëñ mas na bind la kaamil ci 3 fan, ndax nee na weeru koor dafa xëy, weeru xëy mooy weeru am 28, 27. Ne sëñ bi woolu nun bindkat yi, bi ñëwee noo ngi fekk mu ngàbb jukkib kayit ci loxoom. Bi nuyoo mu ne ndax xam ngeen lu ma namm ci sama jukkib kayit bee? Ñu ko déedéet Mbàkke. Mu ne weer wi da xëy na, dama bëgg bàyyi na taafeer ngeen jébbal mu kaamil, ndax dangeen ko man? Ñu ne ko waaw Mbàkke. Ne mu jox leen kayit googee ba demee ñu séddoo ko. Kenn ko ñu ne da nga tàmbali bar sàng bar sàng, kenn ko ñu ne baat bi ngay njëkk, xët bi ngay njëkk bi na tàmbalee baat sàngam, xët bi ngay mujj bi na daanoo baat sàngam, xët wu nekk na doon nangami bind. Ñu doon ñu xereñ ci bind. Kenn ku nekk baat bañ la tàmbali loo moo tàmbali sa xët bu njëkk, baat bañ la yem loo moo tëj sa xët bu mujj. Te amul yaraaxal fii, sakkanal fii, lépp dañoo bind naturellement te déjà yam képp amul face vide. Ba mu àggee ba ñu dëppale ko si seen xel ma yëpp màndaxoo ba boo xoolee da nga jàpp ne lépp kenn ko bind. Jébal ko 28 9 gannaaw tàkkusaan, mu téye ko sant Yàlla ne ndax mas ngeen a gis mbaa ngeen mas a dégg ko am lu mel nii? Ñu ko deen mag mooy day firndeel moom gi moom alxuraan rek. Daa leen ca wax nag ay mbir yu xóot a xóot, mbiri biir yu bare bare bare, dig leen itam yu am yu màgg màgg. Sëriñ Ndiassé Cissé mi waajur Sëriñ Mor Mbaye Cissé bi ñëwee ci sëñ bi, sëñ Tuubaa da nga Ndiassé dégg naa ko man alxuraan nga. Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko ana noo ca daa doxee? Mu ne ko damay bind ab kaamil, su ma ko bindee ba mu àgg dama koy jaaj 3 dërëmi ngurdu, jënd ci ab dundu, jënd ci ab dundu, jëndaat ci kayit ak daa bindaat. Mu ne ko waaw, bu nga ko nee dégg naa ko man alxuraan, mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye alxuraanu lii mooy alxuraan maa ko moom. Doo ko laaj nag lu ci li mu ci dundee, mu nettali ko loolu yi. Sëñ Tuubaa daal di yëkkati kayitu jukki kayit jox ko. Sëñ Tuubaa daal di yëkkati Paquetu kayit jox ko ni ko bindal ma fii ab kaamil. Ndeyam mu bind ab kaamil ba mel ni mu war a mel, ñëw jébbal ko sëriñ bi. Sëriñ bi daal di koy xool, daal ne xëy saa nii la ko suñu Boroom wàcce woon de. Ne ko ana ku la gën a jege ci fere yi? Mu ne ko Masamba Jóob de soriwuma. Sëñ Masamba Jóob Sàmm. Sëñ bi daal bindu ab bataaxel ne ko yóbbul bataaxel bi ak kaamil bi joxal ma ko Masamba Jóob. Fekk da caa bind bataaxel bi ne ko teralal ma téere boobu yi da loolu la wax sëñ Masamba Jóob Sàmm, ne ko teralal ma téere boobu yi. Bi mu agsee Daaru Saam jébbal ko sëñ Masamba, sëñ Masamba daa jàng bataaxel bi dugg ci biir génn 300 dërëm yi ngudd ñëw jox ko. Waaye 3 dërëm la ko daa jaay, kii jox ko 300. Ñu ngi mel ni ko daan jaay ab kaamil 1000 nga ñëw 3000 nga ñëw jox la 3 million. Loolu nag yéem ko lool. Mu teg ci ne ko sa kaamil bi nag baax na lool, mën naa la ko may sax, waaye mbind mi jógee Sëñ Tuubaa moo ma gënal. Loolu gën koo yéem. Ñee ci sëñ bi nettali ko ko, sëñ bi dama la doon wax, dama la doon xamal li ma leen maamam alxuraan, loolu la doon firndeel. Loolu kon feeñal na ko fa ne, waxee na ko nu ne. Sun ba may ko ci loo xam ne it ku ne xam na ne Jibril moo doon wàcce wax yu yontu sax ci jamono yonte am na ñu mokkal alxuraan. Yontu saa sallam ci boppam mokkaloon alxuraan. Saxaaba yi ñu ci bari mokkal alxuraan, am Awf ak ñu baree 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 bari ci saxaaba yi mokkal nañu alxuraan. Waaye nag alxuraan dajale guñ ko woon genn dajale. Waaye nag ba àdduna sosoo ba jamono Sëriñ Tuubaa, ku ma mas a mokkal ku nekk ci jàng nga ko jàng, ci jàng ko mokkale. Kenn lañ mës a dégg ci maami maam Maharam yi koo xam ne dafa fan maanaam dafa am gan gu fanaan si ci kër gi, gan gu fi wàcc ci kër gi. Koy maami maam Maharam la. Gan gi fanaan ne tari alxuraan ci guddi gi, mu di ko déglu. Bi mu xëyee ne baayam li gan gi doon wax biig mën naa ko nettali. Wallaahi lazim daa koy tari, nga xam ne ci noonu la ko mokkale, déglu ko ko tari rek mu mokkal ko. Loolu mayu suñu borom la. Waaye sol nit alxuraan nag moom ba àddina soso ba léegi Sëñ Tuubaa lañ mas dégg ko def. Sol nit alxuraan mu mokkal ko ci Sëñ Tuubaa lañ ko mas a dégg. Yoon saa sem ci moom la ko suñu borom wàcc, mosu koo def. As-saxaabatu kiraam la ñu tedd tedd, kenn mosu ko caa def. Xut aqtaab yi jiitu woon ak awliya yëpp kenn mosu cee dégg ko sol alxuraan ko Sëñ Tuubaa. An ko wax Moodu Faal alxuraan ab naaru gànnaar la. Sëñ Tuubaa nekkee gànnaar moom ñaari moroomam, ñu ne daal war nañoo seeti kawri bi ñuy wax, ndax li nga ko waxal bari na lool. Kawri mooy nit ku ñuul ci ñoom. Li ñu ko waxal daal bari, war nañ ko seeti ba xam. Bi nee ba juboo ci dem seeti ko, ñu dégg nañ ko naqaree gis, waaye li ñu def suñu lix si xaaral mooy buñ demee teel koo gis, ñu xam ne li ñu wax ci moom lépp dëgg la. Ñu jóge ci dëkk bi ñu dëkk wuti ci dëkk bi gàdd gi Sëñ Tuubaa nekk ci gànnaar. Booba kër sëriñ bi ab làkk ko wër, ab làkk def naa Njàmbur ak Kajoor moom kenn du leen jàngal luy làkk dañ ko xam ab làkk. Biñ jógee kër gi ñu ngi fekk sëñ bi ne ci biir kër gi ci wetu làkk bi, mel na koy bàggante di dem nee di delsiwaat. Bi ñëwee ba jub ko mu taxaw, ñu ak si nuyoo mu fay leen, yaa seen nuyoo mu fay leen, waaye ñoom ñi ngi ci bitti, mi ngi ci kër, mi ngi ci biir làkk bi dox seen diggante. Mooy la àll doon seeni tànk. Fekk ñenn ñaari ñoom dañ doon sàkku si ndimbal, dañ doon wut ab dund. Modou Fall ne ko man de dama bokk ci giir askan woo xam ne ku fa mokkal alxuraan doo fa tekki dara, soxna sax soo ko bëggee doo ko am, doo ko mën a am. Te damay ko naqari mi xel, lu ma jàng dama ko yeex mokkal, lu ma mokkal dama koy gaaw a fàttewaat. Ma bëgg na ko def ci man alxuraan. Ma ko tee ngaa sàkku li sa moroom yi sàkku? Mu ne ko loolu mooy sama yitte. Mu ne ko tee ngaa sàkku li sa moroom yi sàkku? Ba mu ñett yoon mu tontu la mu tontoon, mu ne dox leen nu daje. Ñu daal di wëri wuti buntu kër, mooy mu daal di wuti buntu kër bi bañ dajewaat ci buntu kër, mu laajaa leen ana lu doonoon seen tànk. Ku ne waxaale woon bu Modou Fall waxee la ma waxoon, mu ne ko tee ngaa sàkku li sa morom yi sàkku? Wala sama bëgg mu baam ko ba ñett yoon mu dellu tontu loola.
Mu daal di yeewi ñoo ñoom daal leen jox lañ doon sàkku, ñu yeewi ko, mu téye ko fa moom, bàyyi ko fa, mu ne ca biir donga ya. Fekk boobu weeru koor mi ngi jege. Bi àggee ci bisu séentu weer bi ñu jëlee si bis ba sëñ bi joxe ndigal nañ séentu weer wi, ñu séentu weer wi, Yàlla dogal ñu gis weer wi, weer wi feeñ, nga ne suba la ñu war a xëy um. Bi ñëwee ci timis gi nag jàkkaarloo donga di leen xool xool seetaan ba ay bëtam daje ba bëti Modou Fall, mu wakk ko. Wakk mooy nii, mu dikkam daal di koy lëng ci loxo càmmoñ bi, jël loxo ndeyjoor teg ko ci bopp Modou Fall di ko raay di dox, na ko làqante ko alxuraana xifzan wa tajwidan wa tafsiran, làqante ko alxuraana xifzan wa tajwidan wa tafsiran. Sanaal alxuraan ci nga mokkal ko, mën koo jàng-jàngin wu rafet, mën koo firi. Di dox di wax loolu di raay bopp Modou Fall ba ak ci génn tóoj, daa toog ci tóoj gi. Modou Fall toog ci suma ndax sim daa dóor loxoon ci bopp bi ne ko iqra, mu tàmbali suuratu Fatiha di tari di tari ba ci alla yajidu ma yunfiquun, mu ne ko xif, mu tax mu ne ko demal. Ba neewa ci suba ca waxtu mu del ko waat, toog dóoraat loxo ci bopp ni ko iqra, mu tàmbali innama sabilu, di jàng di tari di tari ba ca wallahu ya'lamu ma tasna'un, mu ne ko xif, mu tax mu ne ko demal. Ca suba sa mu dellu ko woowati ca waxtu woo dooraat loxo ci bopp ni ko iqra, mu tàmbali wala yàlla mu ne benn mi di jëtoon mu ne ko bi bismillah na saxee noonu yi bis na nga tere 20 sib nga noonu la ko solee alxuraan ci 3 fan bisul 20 sib. Kon moomeel gi kon ko moom moo sañ a maye, ko moom moo sañ a maye, kon moom gaa tax moo sañ koo maye, sañ koo sol nit. Te Modou Fall ku gudd fan la, fekk na fi doomi Sëñ Tuubaa yu bare bare bare, xaritu Sëñ Basiru lool, xaritu Sëñ Soy bu la woon, jaxasoo woon ak ñoom lool. Kon moo tax jàlloolu jone Sëñ Tuubaa def na ko gànnaar googee, waaye jommal leen ci alxuraan ca la bokk. Lépp lu mu am ci barke alxuraan la ko amee. Wax ci mu ne ñu bari, ana lanil qur'aanu ma la ajidu fi ghayrihi ni'mal kitaabul amjadu. Alxuraan may na ma lool, mënuma ko amee ci leneen lu dul alxuraan. Kon amul morom téere suñu borom bu tedd boobu. Awrathani llahu kitaabul mubin xusuma bana wala si yebin. Waxaan itam suñu borom mooma nooyalal jëm yaram yëpp, nooyalal ma xol yëpp, ba tax ñu weex ñu ñuul yëpp ñu ngi may dëgmal si. Laanat liyal xulubu wal abdaanu naxat liyal bidaanu wa sudaanu. Loo tax mu doon avocat alxuraan boo xam ne commencé laal alxuraan mu jóg. Suñu baab bi nekk commencé laal alxuraan mu jóg jàmmaloo ak yow. Xol li mu yàq Musaylimatul Kaddaab. Musaylima dafa nekkoon ko daan diir mbagg yoon sax di wax ne sunu Boroom dafay wax yu ne muy wax yu yonent bi, daal tëgg ay baate arabam di ko nirooleeg alxuraan, daan li wax yu la. Waaye déggal li ko Sëñ Tuubaa yàq. Dalla Musaylimatu xiina jaara man fi sama wal ardi laa yu jaara zillata man wastal mala taxawata wa bala uryaanan wa jahran darata. Wax la ju diis. Nee na Musaylima torox na ndax dafa diir mbagg sama sang bi nga xam ne waa asamaan waa suuf kenn du ko ci diir mbagg. Mel dañ ko laaj ne ko nan la toroxee, mu ne dafa torox toroxtaang yu mel ne dafa mel ni ko dem ci mbooloo mu bari. Almala mooy mbooloo moo xam ne kenn xamul nañu ñu toll. Mais ci misaal nga dem pencu Tuubaa ci bisu Màggal Tuubaa. Almala mooy mbooloo moo xam ne kenn xamul seen lim. Ne mu summi ko mel ne ko ndeyam jure woon, dem àll ci seen biir, foroxal fa foroxal boo xam ne mbooloo la ñu bari bari ñëpp dégg nañ ko. Daan toroxtaan ju mel noonu la toroxtaan ju mel noonu la Musaylima torox. Bi nga ko waxee sëñ ma bañ ñi jaay, sëñ bañ jaay ci maa ngi sëñ Tuubaa yar la bokk. Ne ko man day Mbàkke defoon naan sa xëy mi du yàbbi lu mel nii. Mu ne ko ma bañ ji képp ku wërmaalu sama sang ba doo xam sama teggini xalima.
Kon defe naa buñ demee ba jamono jëmmi jamono te Musaylimatu moomu dafa dëggoon ay baatam rek di ko méngale alxuraan, di wax naan Muhammad dañ koy wax yu man dañ may wax yu suñu waa am fa alam tara an la axsa bi zikrihi Musaylimatal kaddabi is jaa wa shabbaha. Xanaa gisoon ne sunu Boroom toroxal na Musaylima ci alxuraan kera ba muy indee ay baatam di ko niroole ak alxuraan. Is jaa wa shabbaha, ba mu indee la mu indi di ko niroole ak alxuraan. Ku suñu demee ba jëmmi jamono nag, beneen saay-saay bu bon bu yées Musaylimatu génnaat, waa wax ju yées la Musaylima doon wax, jël li gën a suufe ci kaw su muy aw dàll di ko teg ci kaw alxuraan, yat wooyu dafa war a dalaat ci boppam. Wax ju am na yoo xam ne ku ko wax sa bopp dafa war a root ci saasa, ndax loo génn ci diine la. Ko bu fekkoon Sëñ Tuubaa dana ko wax loo xam ne weñ wi ca tong, weñ wi ca tong dee. Seex Ahmadu Muntaxa mi it yàlla na fi yàgg lool te wér. Foofu sëñ bi tegoon tànkam rek fa la ko teg, ci dundal alxuraan ak xam-xam ak aar ko ak waggar ko. Am na waxtaanam woo xam ne xëy na fàttiwu leen ko, mooy waxtaan bi doon wax te sëñ Fallou Mbacke Jumaada doon ko jottali. Bokk la mu wax ci biir waxtaan moom dafa wax ne am na ñoo xam ne defe nañ ne seen xel dal na, defe nañ ne liibar nañ, defe nañ ne loo leen neex wax, defe nañ ne loo leen neex def, te fekk mën naa bañ a demee noonu. Njabootu Sëñ Tuubaa gépp nañ xam tolluwaay bi, nañ dellu cosaan, nañ gën a fonk alxuraan. Dëgg la alxuraan sax baatin bi rek buñ ko fonkee doy noonu défense, noonu la ko waxee, doy noonu défense. Te sëñ bi liggéey na liggéeyam ba moo agsi fii ci jihaad nafsi, taxat dëmmut dere turuwut. Kon ne xam naa ne fa mu tàmbalee ba fii mu agsi fi mu ne, jumtukaay yooye mu doon liggéeyee fàggul nanu baatin baa ngi fi, waaye saaxir siin mi ngi fi. Nanu dellu cosaan, jógaat ci sunu bopp, wattandiku lépp loo xam ne dana tax ñu yab nu. Bu nu wëlbati ko fab ko moom adduna ji daal ca teg Sidna Ali wax na ne adduna medd la ko ca dem daja kilaab ya mooy xajee. Kon nanu dellu ci sunu bopp, liñ fi sëriñ bi bàyyee, nu am xel mu dal ci baatin bi te jur nag ci saaxir si. Nanu jug ci sunu bopp, te ko ci yoonu jub, fab alxuraan yëkkati ko ca kaw, défensé ko lépp, noonu yëpp ñu défensé leen ko, nu góorgóorlu ci sunu diine te jug ci njaboot gi, jàngal leen, teg leen ci yoonu jub, def ci ñoom sunu yitte jëpp. Loolu waxi Sëriñ Muntaxa la. Waaye loolu yëmut ci wax ko rek, da koo jëfee. Moo tax mu jamaa bee mu tabax, mu jamaa boo xam ne lépp nga ci biir, tàmbalee njàng alxuraan, tàmbalee baasin ba mokkal alxuraan, daara majalis, téere yi yëpp ñu ko fa jàng, téere yi ndaa jàng ak dolli ci yeneen téere yoo xam ne baaxuwuñu ko jàng ci majalis ak université. Nga ko fa dugg mën ngaa bañ a génnaat bala ngay soxla ci xam-xam lépp ba doctorat. Dale mën nga fa ba dale basin ba fa doctorat te doo génn dem feneen. Waaye itam war a mu jàmmax ban def ca Mbàkke Bawol it ba tey muy bu ñu yégal ca booba, ak yeneen daara yi nga xam ne samp na ko yëpp ak di leen taxaw. Waaye ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa kon foofu la tegoon alxuraan, daa ko tagg di ko nga xam ne lal yi gën a rafet, yi gën a cher, di ci lal ay mbàjj yu cher, parfum def ci alxuraan ba mu daj, mu di ca pamp ay parfum yu cher, toog si boole ko di ko tagg. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Ne suñu baa nee na alxuraan mooy téere bi nga xam ne lottal na mboolem éloquent ya. Xam nga suñu borom yónni ba mu yónni day xool xeet ba mu ko yónni lañ gën a fésle, mu jox ko ci kiimaan ca loola. Yonent Yàlla Muusa ay jamonoom njabar mooy li ëppoon ci jamono, moo leen gënoon fonk, moo tax mu jox ko yat woo xam ne moo man njabar, mu jommal ci jabar yi bañ dugg ci lislaam. Bu dee jamonoy Suhaybu, jamonoy commerce la woon, nga xam ne ñu daa peese tappal yi dañ ko dugal ci seen bëskil yi, mu yónni ko xamal ko peese nga, moo tax ba muy woo aw nit ca loolu la leen njëkk a woo. Jamono yoon saas nag ba waa arab yi wax ci liñ day moo dañoo mënoon a wax, kan lu ne ci mën nañ ko ci wax. Ay Éloquent yu doy waar lañu woon, nga xam ne ci lañ daan tagge nit. Mu jox ko alxuraan bi nga xam ne moo lottal lépp, nga xam ne kenn mënut a wax lu mel. Moo tax Sëñ Tuubaa ne alxuraan moo lottal na mboolem éloquent yépp. Te it man a xëli kenn ñëpp lot nañ ci yàbbil xalima lu mel ne alxuraan. Su moom dafa ne faatu biso misli ne bi indi aw saar mënuñu ko, mënu indi leen ab aaya mënuñu ko, benn baat ke mënuñu ko ci lu alxuraan. Ne amal kitaabu lati xad ajasal bulaga wa kalla an mislihi mayura ifal xalama. Nee na itam téere boo xam ne dafay saafara léppi ràgg, moo tax mu ne anta tabibi, yaay sama docteur. Sëñ ba daw dem ci ab docteur mu di ko seet, waaye alxuraan la daa saafara woo. Akrim bihi min kitaabin xad shafa ilalan xad anxasa saxba turran min radan wa ama. Dafay xet li ñépp ci alkande, di leen xettali itam ci xol bu gumba, mooy xol bu dul gis Yàlla, xol bu dul am leer. Alxuraan mooy njub gi, mooy yoon wu jub yi. Wa huwa alhuda wa siraatul mustaqimu lana tuuba li saxsin bi xat kaan mu'tasima. Alxuraan mooy njub gi, mooy yoon wu jub yi, te xam ne ñeel na jëmm ji nga xam ne dafa ngoy ci alxuraan def ko muy aw yoonam. Tuuba li abdin muridin, tuuba li ab fa tuuba li abdin ya'budullaha rabbahu bi tartili qur'anin azimin yaqi karba. Te xe ñeel na jaam bi nga xam ne dafa jàpp alxuraan, dafa jàpp ci alxuraan di ko jaamoo sunu borom, nga xam ne ci sunu borom, ci alxuraan li jaamoo sunu borom, nee na kookee ak texe ñeel na ko. Jàng alxuraan moo tax nitu ko alxuraan daaw ko yemale ku noonu, daaw nangu sax. Bu fekkee da ngaa am alxuraan ba da ngaa mën alxuraan ba lay yónni ngay daw daal la déedéet, defal naa yow li nga yenu daa diis, yow waratoo dawal kenn. Su dee ca naaj koy bay te ñu ko mën alxuraan bu ne xanaa kee du ñu mu ko dikkal ci kër yow yaa bu ñu nekk ci yow naaj jaa tax yow da ngaa toog ci kër ñu di la bayal. Nga xam ne kon foofu la tegoon alxuraanu karim moom Sëñ Tuubaa. Nee na mooy buum gu dëgër gi nga xam ne ko ci jàppit def na ko gindi te dana mucc ci itam mboolem luy perte nga. Fa innahu urwatul wusqa fa mumsikuha yuhda wa min jumlati xusaan xad usima. Kon daal ñu xam ne alxuraan sunu Boroom jox na ko ko, waaye waggar na ko, la ko ca war a léppit def na ko. Si Moustapha mii nag wax nañ ci moom lu bari, day mel kon taxawaay bi Sëñ Tuubaa amoon taxawaay booba la am, mooy lala sunu Boroom jox ci wërsëg nga dellu ca say cosaan lañ mënta ñàkk lépp nga indi leen ko, indi leen am ndox, indi leen aw yoon, tabaxal leen daal ñu yàgg loon te kenn du fay dara. Loolu ke mënta def lu ko weesu. Jëf yi ñuy jëfal Yàlla, yén saas dafa waxoon ne nit bu faatoo mbooleem jëf yu baax yu daa may teeba yépp dafay dagg ba mu des ñett, ba mu des ñett: sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafa'u bi aw waladin saalihin yad'u la. Mooy ba ci njëkk mooy sadaqatun jaariya, mooy loo fi indi nit ñi di ko jariñoo. Soo bënnee forage li fekk nit ñaa ngi cay naan, ko ca naan nga am ñu bindal la bénéfice tuyaaba ci sa téere. Ba demee ba faatu it lu mu yàgg-yàgg li fekk ña ngi cay naan sawal mën a tiyaaba ji la fekk fi nga nekk ci sa bàmmeel. Ku ca naanu ak ndox gox mbaa mu jàpp ca mbaa mu bëgg ca fasam mbaa mu sëlmu ca mbaa mu def jariñoo ca dara, sa tiyaaba fekk la fa nga tëdd ci sa bàmmeel li fekk ndox maa ngay xel. Wala dangaa tabax jumaa, li fekk ña ngi fay julli, ku fa julli rakkaa mbaa ko fa jàng arafu alxuraan mbaa lu fa def nit ci def ci nit def ci lu baax, sa wàll ca tiyaaba ja fekk la fa nga tëdd. Ay lu yun tafax bii mooy dangaa samp dara bàyyi ko fi, ku fa xamee arafu alxuraan araf wu nekk su ma bindal la ca tiyaaba donte faatu nga fekk la ci sa bàmmeel. Ku fa mokkale dem samp daara it, daara jëm samp, ku fa xamee araf nga am ca bonus. Kooku su sampaatee daara, ku fa amee araf nga xam day wéy di wéy, day jur di jur. Ko xamee ci sa daara feneen fa mu xamlewaat Ku fa xamee nga am ci banis kookee fa mu sampaat daara lu mu fa lu mu fa lu fay amee nga jóge. Kon samp daara lu ko ëpp tiyaaba ëpp ko ngëneel amu ci kaw suuf. Ba dafa wax infaq fi sabilillah mooy defal ci yoonu Yàlla. Bu ñuy lim dañuy wax ne la ca gën mooy tabax jàkka, moo ca gën tabax jàkka. Infaq fi sabilillah la ca gën mooy tabax jàkka. Su jàllee sa samp xam-xam mooy daara yu ñu jàng alxuraan ak daara yu ñu jàng xam moo ca gën. Su jàllee ñu joxem ndox, suqiyal miyaah, lu baree baree bari tiyaaba la. Yoon saa mi ngi nekk ci benn xadis nee na benn waay boo xam ne da doon dox ba sonn aw mar dab ko mu mara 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 ba mu naanu faatu. Mu dafa yem ci ak siyaan, tawa ci biir sayaan gi jël aw dàllam di ca tànk di naan di ca tànk di naan ba màndi. Bi mu génneem fekk ab xaj bu taxaw di yalkat ngir aw mar. Mu ne xaj bi daa mel li ma daloon ma ko daal duggaat ci biir tànqat aw dàllam di ñëw di ko xool di ko xool ba xaj màndi. Leen saas nee na kookee suñu doon tabal na ko aljanna ca saw la te ab dawkat la ko may. Léegi yow mii di ko jox ay jullit nag, di ay nit, di ay doomu aadama, di ay jullit, nga di ko jox di ko jariñoo, di ci jaam Yàlla, di ci jàpp, di ci sangu, di ko jariñoo. Kon teer bu ñu xam nu mu toll, teer bu ju rëy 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 la. Waaye doon it jokk bokk dolli ca, te jokk bokk dafa bari nga ne lool ci suñu borom. Dimbale say bokk, boo dimbalee say bokk, xam nga dimbale ab jullit rek dafa ba tiyaaba. Su fekkee day sa mbokk nag da nga ci am ñaar tiyaaba, mooy da nga cay jokk dimbale ab jullit amaale ci tiyaaba yu jokk bokk. Man dañuy wax ne boo joxee asaka sa jox ko sa mbokk gën, ndax boo da nga ci am ñaar tiyaaba, da nga jox tiyaaba yi joxe asaka, am tiyaaba yi jokk mbokk. Moo lu mu doon defal ko mbokk, kon dell fa nga cosaanoo la nga am lépp nga delloo ko fa. Kon loolu li muy def xam na ko, na xam daal mi ngi ci aw yoon. Teyit ku mata kañ la, ku mata jéem a roy la itam ci yoon wi nga xam ne ci la nekk, ndax lu màgg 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 ngëneel la ak tiyaaba. Ak bokk nag sunu Boroom da ko fonk lool, jox ko wàccuwaay bu màgg màgg màgg, soññee ci itam. Am na xadis bi wax ne xadisun xudsi. Xadisun xudsi yi mooy wax ju xadis bu sunu Boroom wax. Dafa am ñaari xadis, xadisun xudsi ak xadisun sharif. Bu ne xadisun sharif mooy lu Yonent saa sallam wax. Xadisun xudsi nag mooy xadis bu mooy lu sunu Boroom wax te du alquran. Li ko wutale alquran mooy alquran dafa jaar ci wax yu sunu Boroom jox ko jël mu indi ko, nga xam ne baat ya nam ñëwee baat yi noonu la jógee ci sunu Boroom, amul soppi. Xadis xudsi nag sunu Boroom dafay wax yu Yonent bi maanaam yi rek, waaye moom moo koy tëggal baati arabam. Loolu wutale xadis xudsi ak alquran. Ndax ci xadis xudsi nag ana arrahmanu wa hada arrahim shaqaqtu laha isman min ismi faman wasalaha wasaltuhu wa man xataaha xataatuhu. Su mu doon ne man de Yàlla may arrahman. Xam nga silatu rahim, baatub arrahim mi ngi jóge ci baatub arrahman boobu. Arrahim bi tekk ak bokk mi ngi ci arrahman, te arrahman turu suñ borom la. Arrahman mooy turu suñ borom yi nga xam mooy firndeel yërmandeem ci kaw suuf, nga xam ne yërmande jooju kenn génnu ca. Baas bi ñu tim di ñu keral ci yërmande jooju la bokk, wala tir yi ñuy upp ca la bokk, dund gi ñuy dundi noyyi te mooy benn jafe-jafe ca la bokk, la ngay lekk, la ngay naan, sa wërsëg lépp yërmande suñu borom jooju ci la jóge. Te loolu yemalu ci nit rek, ba ci mala yeeg li yaam ci kaw suuf ak yépp yërmande suñu borom na ci ñoom, mooy arrahman. Mooy nag man maay Yàlla, maay arrahman, lii nag mooy ak bokk. Dama koo xaral aw tur mu bàyyi ko ci sama turu bopp. Shaqaqtu laa ismi ismi, mooy dama koo xaral aw tur mu kon ci rahim ci turu suñu borom lu ko jël, da ko jël ci turu boppam. Ba tax na ku ko jokk man Yàlla ma jokk la, waaye ku ko dog man Yàlla ma dog la. Suñu borom kon ci bopp moo wax ne ku ko dog ak bokk man Yàlla ma dog la. Kon ak bokk, kon ku xam kon doo dog ak bokk, waaye ku ko xamee da nga jokk, ndax ku ne bëgg na suñu borom jokk la.
Ak bokk nag mooy lii boole nit ak nit ci deret, moo xam dafa jaar ci geño wala dafa jaar ci meen, te la leen boole jaar ci anam ko sariya dagana, loolu la ñuy tudde ak bokk. Moo tax doomi njaalo ci yaayam képp lañ koy askanale, kañ ne mooy baayam alxuraan nangu ko, ndax da ko tudde doom ji amut bàyyi, kooku duñ doon nante, ndeyam képp lay doon teel. Kon bu fekkee dafa jaar ci anam ko sariya dagana, kenn lisaan du ko tudde ak bokk. Ku balaa doon ak bokk leen boole ci deret day jaar ci anam ko sariya daganal. Sun borom itam wax ne inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Man yàlla yéen nit ñi maa leen bind def leen ay góor ak yéen ngir ngeen xamante, li ta'aarafu. Waaye taaruf képp taxul muy wax, taaruf mooy bunt bi nag, xamante mooy tax a mën a amante, amante mooy tax jàppante, jàppante mooy tax a dimbalante. Moo tax mu tudd taaruf mii bunt bi moom la, moo tax ngir ngeen xamante, xamante la jublu la ca gannaaw xamante nag mën a am. Jokk bokk nag suñ ko bëggee def faw ñu am jumtukaay yu ñu koy defee. Ja fu jaamu yàlla mi ngi ci wetam, ki bëgg ndox mi ngi ci wetam, lépp mi ngi ci wetam. Ni ko noonu bokk na ci la nga ko jokk itam mooy kenn ku nekk ci ñi ko seq di fexew jikkoo yi tudde jikkoy sunna, al axlaaq as sunniya, leen ñu tudde al axlaaq al muhammadiya. Mu ñetti jikko yoo xam ne su moom buy tagg yoon sax ci alxuraan ñetti jikko rek a tax. Wa innaka la ala xuluqin azim, ñetti jikko képp tax suñu Boroom wax ko ko. Mooy lan? Day doon jikko, day jikkoy sang nag yoo xam ne ku du sang mënoo ko. Mooy lan? Di jokk ko la dog, tey jox ko la xañ, tey jégal ko la tooñ. Ñett yooyu ci la gën a ñëpp. Mooy ko dul toppante, kii daf laa dagg wàcc, yow nga xëcc ko taf ci sa bopp. Kii daf laa xañ léppam, yow la am bokk ak moom. Daf laa dëkkee tooñ, nga dëkk ko jégal. Sëñ Tuubaa mi ko doon ci sax ci baatin da ko doon ci loolu, ndax newoon Sëñ Tuubaa newoon na juboo naa sama borom ci yet, juboo samay morom ci yet, juboo naa sama borom ci lépp lum digle ma def ko, lum tere ma ba ko, lum dogal mu neex ma. Juboo naa samay morom ci luñ am ma ba ko ñoom, lu ma am bokk ñoom, te ku ma ci tooñ ba jégal la. Kon da ko donn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bokk yi kenn bu kenn ku nekk fexee jikko yooyu, kon benn xaar bi yàlla doom diggante kenn ak moroomam. Te sunu Boroom ne woon na wala man sabara wa xafara inna zalika la min azmil umur. Ku muñ te jéggale day dana xam ne am na fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ku jéggale te muñ day, ku muñ te jéggale na xam ne am na li gën a jëf ci mbir yi, te sunu Boroom rek amu payam. Bay topp mooy diisoo ay bokk. Suñ bëggee déggoo dañuy diisoo di waxtaan. Xam nga wolof dana wax ne réeroo amut, ñàkk a waxtaan am. Kon dañuy dégg kon li fekk wax li waxtaan yi nga am kon réeroo du am. Kon ne xam ne suñu moom mooy yónni yéen sax, te moom bi ko yónni moo ne wa yantiqu anil hawa, du waxe bakkan loo wax maa ko wax loo ànd loolu lépp tool suñu borom nekkoon wa shaawiru fil amri, del diisoo gaañi. Fekkoon kenn sañ naa imposé, kenn moom mu sañuy imposé, waaye moom mi nga xam ne suñu borom maa ko waxal muy wax def na teewul mu ne ko del diisoo. Bëgg koo woon ne diisoo am na njariñ, moo tax léeg-léeg daan diisoo saxaaba yi dogg ci dara, kenn opposé ko, alxuraan wàcc ànd na kooka. Yéen tudd jum, waaye da ko bëgg a wan sol diisoo rek la ko jubloo jàngal. Ba muy tàgg ñu baax ñi ko jiite woon bokk leen tàgg mooy dañ daa diisoo, amruhum shura baynahum. Moo tax Alxaaji Mbàkke bi soo xam ne shawir siwaaka ida naabatka naibatun yowman wa in kunta min ahlil mashurati fal aynu tanzuru minha ma dana wana a wala tara nafsaha illa bi mirati. Nee na sa mbirum bopp nag ci diisoo keneen ko dut yow, donte dangaa doon ko rafetum xel ku ko juble ko xam ñëpp dañuy diisoo nga sa xel mu rafet, bu mu tee sa mbirum bopp nag ci diisoo keneen. Daa jox misaal daal ne bët gisoo bët ni mën a gis, ne bët lu mën a gis la, day gis lu sori, day gis lu jege.
Waaye bët nag li muy mën a gis mënta gis boppam, bët du gis boppam. Ñu ko kon bët su bëggee gis boppam nu muy def mooy day diisoo ji ak seetu, seetu rek koy woon boppam. Bañ topp suñ ko toppee dana gudd, waaye bokk na ci di nemmi konte, ay bokk dañu nemmi konte, dem lanteeg dikkalante, di sëq ay relation, mayante ay soxna, tuddante ay doom, séddante cër, leen def bokk ci rafet rafetal ak bokk di ko dundal. Ak nag di dimbalante kenn la, ndax suñu borom ku man lépp amut, ku man lépp amut, ku nekk Yàlla dafa kii am xel la ko sédd, sédd kii xam-xam, sédd kii alal, sédd kii doole. Kenn kan la la Yàlla jox ci nga dimbal sa borom. Su fekkente ne man am xel képp la am, ka am xam-xam dimbalam ci xam-xamam, ka am alal dimbalam ci alalam, ka am doole dimbalam ci dooleem, sama lépp day complété. Moo tax suñu dafa bëgg ñu dimbalante, moo tax ñu sédd, mu séddale yëf yi nga xam ku man lépp ku du Yàlla, Yàlla rek man lépp, ku du man da nga am loo am, loo man am loo tële, la nga man nga def, la nga tële da nga cee soxla ndimbal. La ma koy jeexale nag mooy yi nga xam ne su tabee ci bokk mën na koo yàq. La ca nekk mooy alxasan, mooy kiñaan. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Innal xasuuda laa yasuud. Ab ku iñaan du doon masa doon mukk ab sang. Te kiñaan bu doon lor sax, su doon fekk daal lor ki ko ëmbal, bala ko lor ki ko ëmb ci xolam lay njëkk a paralysé ba noppi. Ndax ak texe mën tawee su dëkkee aw naqar. Xol bi tàng ci loo xam ne lu Yàlla defal sa mbokk nga sa xol di ca dagg. Dëkkee xol bu tàng rek ak doy na texee di. Te seen waa ne woon na amma taxaasud fali shaqawa, amma taxaasud fali shaqawa yaqudu ahlahu bila xalaawa. Nee na texe kiñaan moom ak texe di rek lay jural borom. Texe di àdduna gi mooy dëkk gi nga dëkkee naqaru xol, texe di àllaxira ma tàbbi soxla, Yàlla na jël musal. Moo tax bi muy fa mu digal yoon sax ne ko na nga muslu seetaan, digal ko muslu njabar, fa la ko digal muslu kuy ñaan. Qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin idaa waqab wa min sharri naffaathaati fil uqad wa min sharri xaasidin idaa xasad. Na nga ñaan sa borom musal la ci ayu seytaane, ñaan ko musal la ci ayu ab jabar, ñaan ko musal la ci ayu ki ñaan saa su jëfandikoo ki ñaan ka. Kon mook ñooñ ñoo bokk degare ki ñaan. Ba ca topp ci yàq ak bokk mooy ru'yatul fadli alal xayri. Xool sa mbokk yàgg nga jàpp ni yaa ko gën. Ndax ci ndox la bokk, jàpp ni yaa gën kenn ci ndox la bokk. Sëñ Tuubaa nee na ab xaj ku ko xool, ku xool ab xaj jàpp ni yaa gën xaj ba, waxtu ngay fas lool xaj ba la gën. Fa kullu man nadara fawqahu kilaab fal kalbu xayrun minhu duna lirtiyaab. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Lay topp ci yàq ak bokk mooy xeebeel, xeeb sa mbokk. Koo xeeb, saa su yëgee danga koo xeeb, danga la xeeb moom it. Te xeeb ne fu mu xasam an bu rafet mënatu fa am. Li indi ñaar yooyu nag mooy jàpp ne yaa gën kenn ak a xeeb nit, la ko yóbbu ni mooy dangaa xool ayibam bàyyi sa ayibu bopp. To koo ne am nga ayib ju la doy sëkkub liggéey. Sëñ Tuubaa daa wax ne képp ku am ayib ci yéen, ki ci yéen soxlawoo saafara ayibam, war na ko doy sëkkub liggéey ba du tal xool ayib bi keneen. Teg ci ne képp ku ci amul ayib te lool di la jafe lool, noonu la ko waxee. Képp ku ci amul ayib te lool di la jafe lool, sàmm boppam ba du ayib war na ko doy sëkkub liggéey ba du tal xool ayib bi keneen. Te boo amul ayib nag, saa boo ayibalee daal di ayib, ndax ayibal ci boppam ayib la. Saa soo ayibalee nit rek daal nga ayib ci saasa, doonte amoon ayib. Moo tax waxoon ca bay di ne isa chita an taxya wa diinuka saalimu wa xadduka mawfurun wa irduka sayyinu lisaanaka la tadkur bihi awrata mri'in fa indaka awratun wa linnaasi alsunut wa in absarat aynaka ayban faqul laha fala tubsir ya aynu linnaasi ayunu. Neen soo bëggee dund sa diine mucc, sa der ñoŋ, sa cër rëy te nga jot ca, sa làmmiñ wii bu ci mës a tudd ayib jàmbur. Ndax am ngay ayib te nit ñi am nañuy làmmiñ. Saa su sa bët bi ne tegg ci sikkas nit, Ne ko bët rik waaye bul xool, ndax am na sikk te nit ñi am nañuy bët. Am na ñaar ñu masa jàppante, kenn ki yëkkati boppam lool wane ak xeebel ci kam jotee. Sëñ bi ne leen baraana ko naa mënul lëm, te lëm ma boo ko yëree tus du ca ne. Ma bëggoon ngeen bàyyi damu bañ ne démb la woon bis penc, ngeen bàyyi damu bañ ne démb la woon bis, li fekk ne démb la woon bis penc rek damu teel na. Faatu amagut, dekki amagut, jéggi siraat amagut, pees jëf amagut, damu teel na. Ba ñu topp ci lu yàq ak bokk mooy ñaaw njort. Nit wax nga ne man lay garmbaasu, wala man lay léebu, wala maa ko tax di wax, loolu ñaaw njort la. Te li ëpp ci njort ba inna ba'da zanni ism la Alxuraan wax. Lenn ci njort yi bàkkaar la. Njort lu ñaaw lu mën a doon rek bàkkaar la. Ab jullit dafay rafet njort. Nit da war a wax yow sax nga xam wóor la ne yow lay waxal, nga ne ah xam naa waxut ak man, kenn lay waxal. Da ko suñu wax nettee ci nax ju la sax ba ne wala xad amuru ala la im yasubni wa ay suma aqul la a'nini. Dama romb ko soxla mu di ma ŋàññi, ma ne ah xam naa kii de waxut ak man, ma xam naa kenn lay waxal. Xam nga ko baax ko xam da ko gaañ, da ko ŋàññi, mu ne ñoo xanaa dégg ko la, mu ne waxut ak man. Ñu ne ko moo ne yow lay wax de, mu ne baal naa ko. Waaw, lan mooy jikko ju rafet? Kooku kon kooku kenn du ko mën a jaxaseeg mbokkam. Laaj toog mooy xëccoo. Bari na bokk gu yàqu te xëccoo ko yàq, rawatina bu dee xëccoo boo ndax man déggoo ñuy xëccoo ci diine. La ñu xëccoo lépp njariñu àdduna lay doon, xëccoo ay suuf wala xëccoo baat mbaa yu ni mel, lenn amu ci njariñ. Wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhabu rihukum. Sëñ Tuubaa daa wax ne xëccoo bu mu la fekk ci lenn soo ko moomee ak soo ko moomul. Xam soo ko moomee ba ko, soo ko moomul ba ko. Soo baykat da des ne la ay li yoon yaa ko moom mi ngi nii, ndax ngor ga nga ko woon mooy tax. Ba ca topp, ndax tisbaar xam naa bu fekkee jege na, ah kon ma jeexal kon. Ba ca topp mooy tooñ ak fayuk tooñ, lu ci ne da yàq ak bokk. Sëñ Tuubaa daana wax ni koy tooñ du mucc te kenn mënu koo musal. Koy tooñ du mucc te kenn mënu koo musal. Koy fayu du noppal te kenn mënu ko noppal. La Sëñ Tuubaa daana ko wax.
Muy mokkal gu rafet boole ko mën ko firi. Kon Modou Fall loolu la ko Yàlla lebal ci Alxuraanul Karim te jaarale ko Serigne Touba. Sëriñ bi daraam dafa génnutoon Alxuraanul Karim. Njabootam gi mu fa bàyyi it dara génn ci Alxuraanul Karim. Nit yi sunna lañ, nit yi lislaam kese lañ. Leneen lu ci rax ak ku ko ci rax yaa ko ci rax, waaye sëñ bi bokk dundul lool. Sëriñ Tuubaa Alxuraan la doon digle, ñu di ko jàng, di ko jàngulu lim koy. Waaw, kon ba tey dafa mel ni sëriñ As Gay Nayobe mi ngi teew ci jotaay bi, te ak bokku tax, bokku lislaam, bokku deret, bokku tund, muy ko am yitte ci liggéey bii ñu doon wax muy Alxuraanul Karim. Jotaay bi neex ko lool, teew gi mu fi teew, waaye mu neex nu ñu nit ci fekk gi mu nu fekk si, te xam ne lépp benn tool bi la, mooy may daanul islam, may daanul Quraan. Xëy na bu doon leeree na du ko tax a jóg, comme yebal mu doy lii sax, comme yebaloon mu doy, ndax dañuy xam ne rek yitte ju mel nii moo ko tey ñëw. Kon sëñ bi ñu ngi lay siyaara, di la jot loo sunu siyaara ca mbokk yàlla fi yebal, yàlla doy loo ba nga teewal leen ci jotaay bi yëpp, turul nga fa ay imaam ak ñooñu ñëpp, waaye ñu ngi lay siyaara, di la delloo siyaar bi, di la ko jot li mbokk yooyu yëpp nga xam ne bëgg nañ sa teewaay. Jotaay bii nga xam ne nag li fi sëñ Mamar wax luñ mën a jariñoo la, mooy dañ ci xame ne sëriñ bi nekkee wu foon lu dul alquranul karim. Wax naa ko sànq, keneen ku dund leneen yaa dund leneen, waaye Sëriñ Tuubaa li fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon, mu fekk ñu di ko foyee, ñu fekk mu fekk mu nar a booy ci ay nit ñoo xam ne yitte ga des na ci ñoom, mu jël ko tajdiid ko, rafetalaat ko, Kon yeesal diine lislaam moo ko taxoon a jóg, ca loola la nekkoon ba nëgëni. Kii ko fi nekkal tey jii muy xalifatul xaam fi tariixatul muridiya, muy Sëriñ Muntaxa, firnde la ci, firnde la ci lépp lu ñuy tudd lislaam ci suñ Sénégal gii dañ ko cay jiital caanam yépp nag, bu dee wàllu joxe, bu dee wàllu teewaay, bu dee wàllu xalaat yu rafet, yooyu yëpp dañ ko day fekk. Daara ji mu sumb muy jaamia bi, mu jamax bi, complexe bi Seexul Xadim bii, muy loo xam ne naali way juróom yëla, naali maamam ju tedd jala ba naali yël xudduusu. Loolu tax na day suñ borom moo ko tabaxaloon daara. Daara jii nag sëñ Muntaxa ci loxoom la dekkee, ci la ko dundalee. Ña ngi fay jàng lépp luñ mën a jàng, luñ war a jàng. Ba ko fa dugg bala nga faa génne, bu la soobee ci sa coobare ak neexu suñu borom, mën nga faa amee xam-xam yi ngay xam ni xam yëpp. Sëñ Maam moo wax na ko ci biir waxam ba doctorat doo ko jéggaani fenn. Te mooy wasaa'il yi nga xam ne yooyu jëmmal yooya ba loola am, jumtukaay yam laaj lépp ci mbaggum sëñ Muntaxa la tegu, du keneen ak taalib yi. Ñooy fay jàngalekat ya, ñooy dundal donga ya, ñooy defar téere ya, ñooy def lépp luñ fay def. Ci ndigalam la ñuy tabaxee bâtiment ya. Kon loola lépp rek xeeñtu jeexitali Serigne Touba rek moo ko tax a jóg. Kon Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. Naalam yii yàlla na ko yàgg def ànd koog ñun, muy naal yeneen ak yeneen lu mu sumb suñu borom yegg rek barke Serigne Touba. Ñu xam ne sëñ Mamor mii waxam ji ci liñ ci mën a jariñoo dafa bare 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 ba neexut tënk. Ku ci def ay analyse sax da nga ci gis laa xam, da nga ci ab jàng lay doon, ab mbind lay doonaat ci yow, ndax waxi Serigne Touba yu am njariñ. Wax na ci ak bokk, ak bokk nee na rahmaan sun mooy turu suñ borom, arrahim mooy ak mbokk. Kon baatu rahmaan ci la yàlla xara rahim. Kon yàlla ci turam ci la daggal ak bokk, ne ak bokk ñi nii de ci sama tur laa ko daggee, ku ko jokk ma jokk ko, ku ko dog ma dog. Yal na yàlla musal ci dog ak bokk. Kon dégg nañ ci wax sëñ Mamor mu wax nu fa yàlla teg ak bokk, wax nu it ci sadaxa jaariya. Sadaxa jaariya mooy sarax bu du dakk, sarax bu du dakk. Wax na ci ñett, nee na nit ki bu faatoo yéppam doy dog ba mu des ñett. Mu ne xilmun yuntafa'u bi, xam-xam boo xam ne ko fay bàyyi ñu di ca jariñoo. Tabax daara ay tuut tànk dafa jàng ba jàng fa ba mokkal fa, demaat toxu di jàngalewaat feneen ba jàngale fa ba ñooñu mokkal, keneen ña mokkalaat toxuwaat di jàngale feneen, yoon yooyu yëpp di ñëw ci ka ko fa defal. Kon yiwu gën a yaatu amul. Wala dun saalix yad'u la, doom ju baax ju lay ñaanal sa gannaaw. Kon jotaay bii tey bokk na ci sëñ Moustapha di ñaanal ak ay waajuram du ko jiitu. Kon bokk na ci yéen bi waxoon ne am na yoo xam ne du deñ, nit ki bu faatoo it yooyu day wëy, muy ba fi bàyyi doom bu baax ñaan ya di ko fekk fa mu nekk, ñaan yi muy ñaanal ay waajuram di ko fekk, di fekk waajur yi fa nekk, di ko amal njariñ lool. Bokk na ci ñetteel bi mu ne biirun yuntafaxu bi, biirun lu mel ni ab teen boo xam ne des ci jariñoo ci di wëgg ak di gannaaw, nga def am ndox wala def aw yoon, sa mbokki jullit yi, sa mbokki dëkkandoo yi, sa mbokk deret yi di ca jaar, te sa jëmm jooja rek yow rek taxutoon, waaye mbooloo ci taxaw, mbooloo ci jaar, loola yiw la woo xam ne suñu borom rek moo xam dayo ba ñu toll. Waaye yàlla nag ku am fulla la, ku ama am fulla la. Moom bu dee multiplier rek moo ko fi dàq. Loo ko fay, loo ko defal, man jaa bil hasana falahu ashru amsaaliha. Boo ko defee benn fukk la la koy fay, du multiplier par deux de, par 10. Kon yiwu mel noonu bu ko jëmmu dee def, Royukaay la woo xam ne ku ko dégg war caa mën a roy ci bu ko manee. Nii mu def kat, ndigalul sun borom lay xeeñtu, moo tax mu di ko def. Mooy jokk bokk gi, dundal lislaam gi, dellusiwaat fi mu cosaanoo, def fi lii mu fi def. Am yéene, maanaam la mag ña doon dund, mu jàng alxuraan ak di ko jàngale, yaakaar naa ñooñoo ko meññ. Waaye nag xeeñtu na jeexit ji ba li ma wax sànq rek, ba ko mag ñi defee, amoon ci jigéen ju mokkal alxuraan, booba mu mel na tële woon na leen, waaye Yàlla baaxee na ko ci ay loxoom la ay jigéen mokkale alxuraan fii ci dëkk bi. Kon loola ndimbalul suñ borom la. Waaye nag lan moo ko waral? Mooy iqtifaau aathaaril ajdaad, maanaam xeeñtu jeexiti maam ya. Walladina amanu wattaba'athum zurriyatuhum bi iman alhaqna bihim zurriyatihim. Bu fekkee ne da nga sa maam yi dañ cee nekkoon lu baax, ngay nab nabi di ñog ñogi, bëgg a def xeeñtu lañ doon def ba di ci jéem dara, nee na Yàlla neen dama lay tëbal nga fekk leen, nga am daraja bañ am. Kon daraja boobu ñu ngi koy ñaanal sëñ Muntaxa, sëñ Moustapha, suñu borom dajale ko ak daraja yooyee ya maam ya doon xeeñtu yëpp, ya amewutoon ci loxoy maam ya te àggee ci loxoom, suñu borom yaatal ko ba ay sëtam sëtaatam mën cee jariñu bu baax a baax. Daara jii ni ma ko waxee, daara la joo xam ne bi nga ko fi sosee yàggul, mais am na ay dizaines yu fi mokkal, ay dizaines yoo xam ne mokkal nañ ci alxuraanul karim, ay góor ak jigéen. Moom sëñ Moustapha moo gàddu lépp, mooy jël jàngalekat di ko fay salaire, mooy dundal xale yi, laajut kenn ñaari dërëm. Bu ko daa jotee, sëñ Xaadim Buso mi xam na ci lépp, moo yor lépp, mooy joxe xaalis ñu dem xotti leen ñawlu dik indil dong yi. Boo ay téere manqué, dañ ko koy wax mu dara du manqué, da koy daal di jënd. Kon loola mooy ndimbalul Yàlla ak infaq fi sabilillah. Waaye Yàlla daf noo digaloon wa anfiqu, yaa ayyuha allazina amanu anfiqu mimma jaxalakum mustaxlafiina fiihi. Lii ma leen jox, am na ñu ko yoroon de. Lii ma leen da ngeen di dund nii, am na ñu doon dund de. Waaye dañ faa jëlee ñoona indi sa yusibkum wa yaati bi aaxarin. Su neexee Yàlla mu jëlee leen fi, indi fi ñeneen. Waaye ñam fa indi woon, ñam fi indi woon nag, ñam fi jëlee nag, ñii mu fi indi it, wax dëgg Yàlla ñu ngi xeeñtu jeexit jooja. Kon li ma waxoon léegi rek, suñ borom Yàlla yéegal képp ku xeeñtu jeexiti maam ya ci ay yiw, ci aw rafet, ci ak rafet, Yàlla ko suñ borom yéegal ba mu la maam am, la maam ñu amoon. Xale bu mokkal alquran, dégg nga ko li ko sëñ Mamar waxee, bokk na ci li wax, nee na Sëriñ Tuubaa daana wax ne ku xam sikkam na ma ko nëbbal. Ndaw lu mokkal alquran, ku xam sikkam na ma ko nëbbal. Man de xaw ma sikkam, te ku xam sikkam na ma ko nëbbal. Mooy bu ma wax kenn wax sikkul ndaw lu mokkal alquran. Bokk na ci liñ ci dégg, xam na ne sëñ Mamar bokk na ci ay waxam, nee na ndaw lu mokkal alxuraan, sëñ Tuubaa daana wax ne ku xam sikkam na ma ko nëbbal. Nee na sëñ Tuubaa daana gis ndaw lu mokkal alxuraan, buñ ko mosaan yónni, buy daw mu ne ko déedéet, doxal, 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 yow li nga yor daa gis. Waaw, buy daw mu ne ko déedéet, déedéet, doxal, doxal, yow li nga yor daa gis. Nee na daana fekk nit ñi ci tool yi, ku nekk ci alxuraan, ku mokkal alxuraan ne ci biir, mu ñëw di ko ñëwal ci kër gi, yow ñeenti naaj yow yaa leen fi bàyyi. Kon yooyu yëpp ay bind la yoo xam ne ñun ñëpp nii ma ko déggee ngeen ko déggee, ñu war ko mën a jariñoo ëllëg. Dama ci doon wax sama xalaat bu rafet, boo jàpp na rafet na rek. Maag yéen ñoo ci bokk ak dégg. Waaw, ñu ngi jox sëñ Aas Gay moom it, xamal ne yëf yi yëfama, am na kàddu ci jotaay yu mel nii, rawatina bii, ndax da cee bokk ci ab anam yëpp ñu ci war a bokk. Ba pare mu jaral ko dagg yitte yëpp ñëw teew. Kon sëñ Aas, tafadal, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokki jullit yi fekk fii, nuyoo boobu di nuyoo islaam, ñu wax leen ko. Yal na Yàlla dotti, musal leen barke ak yëpp, yal na Yàlla dotti ko seen kaw. Sëriñ bi noonu mënatunoo wax dara.
Ndax da ngeen ñoo yóbbaale géew, mënatunoo wax dara. Waaw, mënatunoo wax dara ndax nun dañ as ndongo la, dañ doon déglu rek. Ñoo ngi doon bëgg a dem bu yàgg sax, waaye dama sama doom ji ma àndal, dama ne ko lii sëñ Maam Mor di wax mu ne su ko wan gannaaw, ak mbokk yi li ñuy wax mu ne su ko wan gannaaw, te nun lii rek mooy suñu yitte ci àdduna. Tabaarakallaahu, muy jataayu alquran comme ni ñu ko waxee fee ci jàkka ji rek, bis bii di bisu alquran, di jataayu alquran boo xam ne ku Yàlla ba tuddul ci yow mbaax doo ko fekk, waaye ku ko fekkee rek Yàlla tudd na ci yow mbaax. Nga xam ne comme ni ko waxee rek, Maam Mor li mu wax Yàlla la moo ko wax, yonent bi maam Serigne Touba moom rek la wax, mu di alxuraan doy sëkk. Benn way biñ ci indi bi maam Serigne Touba waxoon ne wa man yurid wuslatan lillahi munsarifan fa innahu faat awal wisalat. Maam Cheikh Amar Bamba dafa wax ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a dem ci Yàlla, nga am fa tedd nga ak teraanga, nee na jàppal ci buumu alxuraan. Maam Sëñ Tuubaa wax na, nee na boo jàppee ci buumu alxuraan, buum gi da lay ñoddi ba teg la ci loxoy suñu borom, nga am fa tedd nga ak teraanga. Waaye nee na képp fu bay alxuraan ak loo mën a jàpp lu alxuraan da nga dagg, doo am xéwal. Kon alxuraan tabaarakallaahu, ni ko maam Mor waxee, nun moom rek ci dongo lañ, ci lañu yaroo, ci lañ juddoo leen ba Yàlla baaxee ñu, nun rek mooy sunu yitte. Jataay bu mel nii rek moo nu tax a teew, ndax Yàlla xam ne sama doom ñi ma àndal man nawet bi kay ma nekk maa imaamu raatib juróomi waxtu yëpp maa ko jiite, waaye lii dong laa moo mën a teewloo ci jataay. Waaye bu doon beneen jataay du ma fa teew comme na ko waxee ci jàkka ja. Tabaarakallaahu, Maam Mor ak yéen borom xam-xam yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. La yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: xayrukum man ta'allama alquran wa allama alquran. Ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alquran di ko jàngale. Comme li ngeen wax ci affaire daara, dañoo wax ne daara boo jëlee sa doom nga yóbbu ko ci sëriñu daara kuy jàngale alxuraan, nga jox ko ko, su ko dalee ba siin mu ma rek mais bismillahi, maanaam ndey ji ak baay bi ak doom ji ak kile, ñoom ñëpp seen tur dañ koy for ca safara, dem ci diiwaanu aljana bind ko fa. Kon defe naa loolu daara moom daara rek moo ko mën a am. Kon ni ko sos sëñ Mountakha mi sos daara ji ak kii Yàlla baaxal moo ni nga ko waxee, mu am wërsëg ba jël wërsëgam def ko, jël ko def ko fii, defe naa du ko rëccu, te it na nekk na njëriñ. Yaa ayyuhal lazina aamanu anfiqu mimmaa razaqnaakum min qabli an ya'tiya ahadakum, maanaam bu la Yàlla joxee wërsëg na nga ca dépensé balaa dee dikk, ndax bu dee dikkee ni ko Maam Mor waxee da nga ciy génn, boo ci deful lu baax rek perte nga ci. Kon li am solo mooy daara alxuraan. Dëkk bii day ku fi ñëw nga gis daara alxuraan ji fi nekk, nga gis néegu Yàlla bi fi nekk, nga xam ne ñi ko fi def, ñi Yàlla baaxee bañ def ko fi, ñoom wax dëgg Yàlla wàcc nañ waa dëkk bi it. Mas naa ko waxee yàgg na, na leen sëñ Moustapha li ngeen koy jàppalee mooy lim wërsëgam jël na ko def ci dëkk bi, muy ay daara, def fi néegu Yàlla li moom te da yéen li fi am yéen ngeen jàppale ko, ndax jàppale bi mooy ngeen di ko toppatoo. Néegu Yàlla sax des koy toppatoo. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa lam yaxsha illallah. Bu ñu la tabaxaloo néegu Yàlla jàgg ba mu mel na or te doo ko toppatoo it, nga xëy suba doo ko ubbi, doo ko def dara, bu ko yàggee dafa yàq. Waaye lu waay mën a def, muy jumaa muy daara ci ab dëkk, ñenn ci dëkk ba ñoo war a am yitte ca daara ja ak néegu Yàlla ba toppatoo ko, xam ne seeni doom ñoo fa nekk di jëriñoo. Ab dëkk ñu defal la fa daara na la yow doo fay, doo jënd istalo, doo jënd téere, càngaay dara waru la. Ah, loolu de nun de nawet bi nu nekk amu fa wax dëgg Yàlla. Man de maa ngi sama doom yi ma àndal amee naa daara joo xam ne 300, 400 personnes ña nga fa jàng. Waaye weer wu dee man sama bopp ma moom daara ja damay njëkk a fayal samay xale, maay jënd lépp. Waaw, ñëpp dañu fay. Sama doom ji mooy directeur u daara ja, waxoon naa ko fi Moustapha. Kon daara joo xam ne yow doo fay, doo def dara, ah, dara warulu ca ku la ko defal. Ah, man de bu ma dëkkoon ci dëkk bi danaa damay war a waaja dama Yàlla bu ma fecc sax. Waaw, Yàlla bu ma fecc sax. Dëkk bi ku fi dëkkoon ñu defal la loolu, xam na nit ku ne sa doom yaa ko war a jàngal ba mu xam islam, xam ñu am ku lay defal lépp ci yow mu waroon la. Ah, wax dëgg Yàlla waa dëkk bi war nañu wax nañ ko fi ay yooni yoon. Kon sëriñ bi jërëjëf, kàddu yi dañ koy yemale foofu rek. Ñi ngi am kontaan bu baax. Sëñ Muntaxa, Yàlla na Yàlla bàyyi ko fi. Ñun de sunu kilifa la, ndax ba Alaaji Mor Gaye sunu mag génnee àdduna ba léegi, de kër ga dama ne la ñi ko yor ca la bokk. Chaque année day jël ndimbalam jox sëñ Baara la, sëñ Baara ba gàmmu nawet bi ren reçu foofu la man maa ko jiite timis, mu julli timis sama gannaaw. Moom pare ba ma ne ko waxtaan def na ma yow la fi mag ñi teg lépp, fa la julli, fa la defee lépp sëñ Baara la xam. Kon nun Tuubaa it gàmmu màggal gi ñu jublit Ñun ñëpp Yàlla nañ fa àgg comme na ma ko ci jàkka ja. Yàlla nañ ci àgg ak bismillah rahmaan rahim, dugg ci alhamdulilah ba génn ci alhamdulilah rabbil, ndax ñun ñëpp ñoo ngay waaj. Fee ñu nekk ñaam waa Tuuba ñëpp ña ngay waajal màggal gi, ndax kenn ku ne am nga fa sa kër goo xam ne doonte ñeenti fan wala ñett sax da nga ko fa am. Kon nun sunu mbira ñoo ngi ñaan Yàlla àgg ci jàmm ba génn ci jàmm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fa jàmm. Ñu daa wax ne yéen ñëpp, bis bi daal bis la boo xam ne ku ko fekkee am nga xéewal goo xam ne Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi ñu fi def yëpp. Kon daal sëriñ bi, kàddu yi man yóbbaale woon ngeen ma géew, ndax man damay donga daara boo xam ne daanaka man sama li ma xam bariwul. Xëy na mokkal nañu alxuraan, waaye suñu dañoo mënut a wax ci mbooloo, waaye cant rek. Te lii ngeen wax it, wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis, dafa jaadu, ndax nit, alxuraan dafa wax ne nit bu defee lu baax nañ ko waxtaane, ndax ñeneen def ko. Ndax lii Moustapha def war na ci waa dëkk bi ñeneen ñu ko mën a def, mu mën a tabax juma, tabax jàkka, def yëpp comme moom. Comme moom def na ko, moom it nañ ko, alxuraan dafa wax na ngeen ko waxtaane, ndax ñeneen ñi soo léegee mën a def yeneen projet yu mel ne yi Moustapha def, bu ko defee muy njëriñ ci àdduna bi, ci xéewal gi ñëpp mën kaa jëriñoo. Kon daal kàddu yooyu lañ doon sànni, ñu ngi leen di baalu àq, di baal ñëpp àq, di ñaan ndaje bu Yàlla bu mu nekk suñu mujj daje, Yàlla nañ koy daje ba seeni sëtaat di ko daje ci barke alxuraan bi ñu tax a wala ba sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Wa ma salika ala bi asi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Fa Jaxate mi nga xam ne moo woote woon bis bii, mi nga xam ne moo woote woon bis bii. Xam naa sant moom sant rek lay maa doon, xolam sedd na guy, mboolem ñi fi daje ñëpp nag. Cant gi mi ngi koy jël ci teg ko ci loxol mboolem kilifa diine yi nga xam ne fi teew. Te buñ ci tuddee ñaar rek day mel ni yu bari ñëpp, muy sëñ As Sarr, sëñ As Gay ak délégation sëñ Mamoun Sarr bi nga xam ne bëgg amoon yéene teew lool, waaye ak njabootam teewal nañ ko fi te xamuñu ko jëmmam ji, ak mboolem ñi baaxoo ñëw ci bis bi ñëpp tim ñu ngi leen sant, ak mboolem ñi jóge Darou Gaye ñëpp tim, ñu jóge Darou Gaye ñëpp, ñooñu moom ab cër lañu am ci kër gi. Cër boobu te waxtu bu nekk at mu jot ñu koy sàmm, sëñ bi gis na ko bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Moustapha tam xolam sedd na ci bu baax daal. Maa ngi sant mboolem mbokk yi fi teew yëpp, di sant ci mboolem dëkkandoo yi nga xamee ne dañoo bàyyi seen i yitte ñaari fan yi yëpp nekk ci liggéey bi. Mu war na tamit gis na ko bu baax a baax a baax taxawaay bi, ndax bis bi mel nii rek ci dëkkandoo yi la. Dëkkandoo yi nag kenn ku nekk la nga am def nga ko, la nga ci mën ci xalaat ci doole ci def nga ko. Boobaag léegi kenn noppalu, gis na taxawaay bu baax a baax. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant tamit kilifa dëkk bi gi nga xam ne mooy kilifaam di léppam, di sëriñ Daam Jaxate. Moom tamit yaakaar naa def na fa lu ñaari fan wala ñetti fan, te jëmmi bis bi doo nga tax mu di ko def, te mooy kilifa dëkk bi di kilifaam. Bu na ko woon bàyyi ko te mu bàyyi ko, te teew daa ànd ak moom jóge Tuubaa ñëw ba fii jàppale ko ci bis bi. Kon mi ngi ko ci amee ak cant bu baax a baax ak mboolem mbokk mi nga xam te dañoo bàyyi ko Louga ñëw ngir Yàlla ak bis bii nii tamit. Xam naa bu ñu ci tuddee suñu Omar Jaxate rek dina mën a bari ñu bëri bëri ak moroom ñu bokkal Jaxate gépp. Day mel daal ay bokkam daal moom ñëpp ñëw nañ, ay dëkkandoo ñëpp ñëw nañ, ay xaritam ñëpp ñëw nañ. Ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax. Di sant tamit sëriñ Abdou Seck mi nga xam ne moo doon def taxlil bi, ak sëriñ Mor Mbacke mi nga xam ne tamit xam naa jotaay bi yëg gi mu ko yëg xam na lool, ndax démb la ko yëg, te teew dafa bàyyi ay yitteem ne moom mënut a ñàkk bay ñëw, ndax lislaam ñor gum ko ñor ak daara ñor gum ko ñor. Bi ñu ko waxee thème bi, loolu tamit yëg nañ bu baax a baax, nañ ko ci sant bu baax a baax a baax. Di sant mboolem presse yi fi teew yëpp. As-Samadiyya, As-Samadiyya ne moom li ñu boole daa bari moom, daanaka daaw ñëwoon nañ fi, ren ñëw nañ fi, te xam naa am na sabab moom, loo gis rek am na sabab, ndax kii ka moom tamit du jàmbur ci kër gi fii nu nekk nii, du jàmbur ci ñun, moom war na fee teew, war na fee def léppam. Kon noonu leen ciy sant bu baax yéen tamit As-Samadiyya ak mboolem ñu ngi ko àndal ñëpp. Di si Miss Fatou nee na mi ngi sant mboolem njabootu boppam gi, ndax njabootu boppam gi tamit gis na taxawaay bu rafet bi mu def, ndax taxawaay bii lii moom xëy na aw yoon la rek boo xam ne da leen koy wan, waaye moom fa mu fay egg, egg na ci ba pare. Joxañ nañu ko nag moom, boo gisee mu joxañ ak njabootam lii tamit lu mel nii doo nga waral mu joxañ leen ko, bëgg nu xam ko, xam cosaan la, xam yoon wi, loolu la ci jublu rek. Waaye doom kenn du ko sant ci liggéey ba muy def. Waaye nag ab liggéey nag boo ca bokkee war koo xam, nu di loo ko xamal, boo ko nangoo tamit ak cant am na ci, am na ci yoon. Kon daal mi ngi sant ñëpp, di sant mboolem ñi fi teew ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak seen télévision As-Samadiyya TV fii ci Njaxate. Ñu ngi ci daara Cheikh Mouhamadou Moustapha Jaxate, jàmbaari lislaam. Ki ngeen gis nu taxaw ak moom nag kenn la ci kër gi, di sàkku ngërëmul Yàlla ci wetu Cheikh Mouhamadou Moustapha, ànd ak moom liggéeyu lislaam bi, bokk ci waa këram. Gis ngeen noonu waañ wi nga xam ne saa bu bis bi dikkee dana ko ber ngir teral gan ñi nga xam ne ñooy bàyyi koo fenn fu nekk ñëw di siyaare si sëriñ bi, ànd ko ak ñoom ci xar kanam bu leer. Soxna Mbooja, dañ koy bàyyi kàddu gi mu nuyoo bokki taalib yi nga xam ne ñoo ngi seetaan, yëkkati ay kàddu yu cant ak yu ngërëm jëmee ko ci bis bi. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa As-Samadiyya TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen dalal jàmm ci bés bi. Bés bi nga xamante ne nii mooy suñu bis ñun, di suñu bisu sëriñ. Mu ci ñaanal ay waay juram fii ci Njaxate, di ñaan suñu boroom mu eggale yoole ci seen boroom. Di nuyu nag, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi fi teew, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu kilifa, di ñaan suñu borom fekk aw fanam te wéral ko ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaan tamit suñu xalifa Baye Daam tamit suñu borom yàggal ko fi loolu mu yàgg ñoo jiite. Waaye di ñaanal nag suñu borom kër, suñu sang bu baax bi nga xam ne moo woote bis bi, di ko ñaanal moom tamit suñu borom fekk fanam lool, mu gudd fan, wér, yàgg a teewe bis bi, te yéene bi mu am si njaboot gi ak famille bi suñu borom mottali ko, te lépp lu muy sonn fii nii si Njaxate suñu borom jotale ci seeni borom ci yool bi. Loolu kontaan nañ ci, am ci mbégte. Suñu ñëwee nag dañuy am yéene mu baax, def ci suñu doole, bëgg ñëpp kontaan, képp ku ñibbi rek am mbégte ba bu ëllëgee nga sawar ñëwaat. Loolu moo tax ñuy sonn ci waañ bi, di ci am mbégte nag ci taxawaayu ñëpp, jarbaat yeeg sët yi, dëkkandoo yi, waa Njaxate, tund bi yëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci seen taxawaay. Dañuy bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp ngir jàpp ci bis bi, ci bernde yi, ngir ñëpp rafet. Kon ñi ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tax ñu woote bis bi nag, lépp luñ fi def ci ay xéewal ak ci wàccee ay kaame, ci jàng ay xasida, suñu borom jotal leen ci yoon bi ci barke Cheikhul Khadim, ba nga xam ne ñoom tamit dinañ ñaanal ñi ñu fi bàyyi, ñoom tamit ñu yàgg fi, yàgg koo teewe ci barke Cheikhul Khadim. Ci biir Samadiyya TV ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, incha Allah. Merci beaucoup.
Jikko yi sëñ Moustapha, bëggoon naa nga laal ci tuuti.
Waaw, sëñ Moustapha nag, wax ci moom yombul, parce que nit boo ko jegee ba mu ëpp, wax ci moom dafay xaw a jafe. Waaye nit ku baax la, parce que jaboot yombul. Boo jabootee lu nekk ngi ci biir, waaye uf na ñëpp, boot na ñëpp, rogganti na ñëpp, maase la ñëpp, muy doom, muy jarbaat, muy sët, muy doomi mag, doomi rakk, boole na ñëpp, uf leen, boot na tukkuloor bi, boot na pël bi, boot na séeréer bi. Suñu kër lépp a ngi fa, te lépp mbaaxam moo ko waral, ndax moom xamul doom ju ñu jur ak ju ñu ko jural, ñëpp la yemale, sàmm na ñëpp, toppatoo na ñëpp, ku ne placé na la ngir bëgg nga réussir, muy ñëpp ñëpp mu leen di topp ko. Kon ñu ngi koy ñaanal mu dund lool, wér lool, ba lépp lu mu yéene rek suñu borom mu dem ba teg ci bëtam, xam ne suñu borom moo ko fayee lii ngir jëfam ju baax. Sant rek lañ koy def, matale na lépp, mat na kilifa, mat na baay, mat na borom kër, macha Allah. Yàlla na taxawaayam yàgg. Merci beaucoup, jërëjëf.
Jaxate taw suñu benn wareef def sul gannaaw. Lu mu doon lu ne Moustapha Jaxate taxaw na ca. Bu dee luñ xewle taxaw na ca. Bu dee lu dal ci ñun taxaw na ca. Tubaarkàlla, macha Allah. Dañ koy ñaanal na gudd fan gu ànd ak wér akum njabootam, di ko ñaanal bépp jullit. Waaye bàyyiwul cosaanam mu réer. Bopp baa ngee yéeri njéeme borom Kumba Daaro. Dagg naa ci maye te attanu ma la ca des. Ñu fab sama rakk ji nag, tubaarkàlla, macha Allah, jiital ko, teg lépp ci loxoom. Te it loolu ku fonk sa cosaan doo ko def. Dañ leen di ñaanal rek, yal na Yàlla def leen lépp lu ñuy mébét ak lépp lu ñuy yéene, yal na ko Yàlla defal, defal ko njabootam.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak seen télévision As-Samadiyya TV. Day mel ne kon ni ñu ànd ak yéen ci suba ak léegi rek fii ci Njaxate, waaye ci bis bi nga xam ne Serigne Moustapha Diakhaté da koy def, di ci ñaanal ay waajuram, di ci ñaanal kilifa yi nga xam ne dañ fa nekkoon te làq suñu bët ci saayir, waaye ànd ak daara Alquran ju rëy ji nga xam ne def na ko fi, amal fi itam waxtaanu diine wu am solo woo xam ne ci teewaayu Serigne Mor Mbacké xam se diine lay amee. Seen télévision As-Samadiyya TV ñëw ànd ko ak yéen, seen bokkum taalibe Mor Talla Kane dongal Touba, feggo ak Serigne Mbaye Diouf nii ci waañ wi nga xam ne mooy waañu mag wi en public, nga xam ne bu ñu noppee rek xewel day gën a gëndoo saawaan baawaan. Loolu nag dana neex ñi sant Sey ak ñi sant Ndaw ak ñi sant Ba. Kon sëñ Baye, dañ lay bàyyi kàddu gi rek nga nuyoog bokki taalibe yi. Lan nga ñuy wax ci waañ wi nga xam ne yaa ngi koy taxawu ànd ko bokki taalibe yi?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Mor Talla Kane, maa ngi lay nuyu, di nuyu sëñ Moustapha. Moom sëñ Moustapha lañ ko tuddee. Li ñu wax ne kuñ tuddee nit da nga jël ci moom juróom-ñaari jikko, waaye bu ci jëloon ñett sax dana baax. Ndax turandoo moom tubaarkalla royukaay la. Ndax wax dëgg Yàlla, bi muy ñëw ci dëkk bi jaaxle woon nañ lool. Ndax booba ndox amu fi, yoon amu fi. Jaaxle woon nañ yu bare bari, jaaxle woon nañ ko. Ba mu fi ñëwee la fexe ba ab forage ñëw fi. Te it kër goo dugg robinet nga fa.
Courant bi dañoo toog rek ba mu yàgg poto yi wàcc Kër Daam, ñu ne ah poto yi, poto yi, ñu ne poto yi de Njaxate la jëm, fekk programme ne dëkk yi nu wër ñëpp. Kenn gënu ko. Bu ko neexoon Njaxate rek lay programme, waaye dëkk yi nu wër yëpp ku ci nekk tey bu la neexee ak bu la naqaree yaa ngi taal say làmp. Boo nee jërëjëf war na la, boo newul jërëjëf war na la. Kon moom daara jeet bi mu ko fi ubbee ma nga nee daara ji laajul kenn dërëm, wut na ay toggkat, wuti jàngalekat di leen fay. Waaw, jumaa ji moo ko fi def, indi fi imaam. Kon sëñ Mor Talla, sant nañ mu sëñ Moustapha, gërëm nañ ko. Ñaan gii nag def na ko fi Dakar, def na ko fi Touba, waaye mujj gi mu ne man Njaxate laa koy defee. Waaw, Njaxate la koy defee, di ñaanal baayam ak i maamam ak ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Ñëpp mi ngi leen di ñaanal. Moom daal wax dëgg Yàlla moom dëkk bi moom mënuñu koo fay. Ah, dëkk bi liñ mën ñu ngi koy def, muy bu soxlaa ñu ñëw. Ndax xam naa ne bu soxlaa ñëw ñaare, lu mu soxla def naan ma jógal, ba mu jógee sol sama dàll, nam ko bëggee woon dana ko ne amee. Ba ci matt mee fi mujj barki démb, dañoo julli fi ba noppi rek mu jàpp sama loxo ñu génn, mu ne ma benn kàddu dong laay wax, matt laa bëgg. Ndax mattum daara ji ab camion nga fee fu mu déchargé, waaye ci daara ji la jëm. Mu ne ma mattum daara ji kenn du ko laal, da ngeen wuti matt. Danoo yor suñu si miñ gor matt, tubaarkàlla mi ngi nii. Jigéen ñeet wax dëgg Yàlla ñi ngi nii, ñi ngi roy ci Maam Jaara, donte mënuñu koo jot nag, waaye ñi ngi roy ci moom, ndax ay jàmbaare fi nekk, waaye réccooguñ ko. Waaw, kon daal sëñ Mor Talla, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant ñëpp, di balu ñëpp ak di bal ñëpp.
Waañ wi naka la xéewal yi demee, bernde yi?
Waañ wi kay mi ngi ni moom ci subaak léegi moom tubaarkàlla dara manqué wul. Moom kay ñaaf ñàppe rek. Xam nga léeg-léeg ñu wax ay coronavirus ak ñoom seen ay choléra ak ñoom seen, waaye fi ñu toll maanaam biir moom moo ko paana yam, bu rembatee rek day tuuru. Léeg-léeg biir borom da cey def loo xam ne day xaw a ëpp, waaye moom boo dendeek moom, boo xefee sa biir da nga ci def, ndax moom dalay ñaaf ñàppet.
Day joxe rek.
Day joxe rek. Tubaarkàlla, kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, di la sant di la gërëm, ndax yow it teewoon nga fi daaw. Ah, Yàlla nañ dund ba nga di fi teew ay ati at, yaa ak sëñ Moustapha mi. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Dëkk bi daal wax dëgg tubaarkàlla, duñ wax ba bàyyi nag ci tudd ñu doomam jee ñuy wax Pape Jaxate. Moom it wax dëgg Yàlla fu mu taxaw bu ko neexee ne Njaxate laa dëkk. Ndax papaam la daan àndal fii, mu di ko wan naan ko sa dëkku maam a ngi nii. La ko papaam doon wax ndeke mi ngi koy déglu. Keroog bi papaam làqoo, fii lañ ko rob armeel yi. Fii la rey aw nag ñu sarxal ko. Teewul ba mu demee Dakar sarxal nañ ko fa ñaari sarxal. Pape Jaxate mënuñu wax bàyyi tudduñu ko. Kon sëñ Mor Talla, sant nañ, kontaan nañ. Jërëjëf, jërëjëf. Kontaan nañ baax a baax. Fii daal ñu ngi sant ñëpp. Bàyyi daam mi fi ne gannaaw bu Yàlla wiyee lu ñëw ci dëkk bi nag, moom bu ñu war a wax mu naa sama yëfi bopp laa bëgg. Bu ñu masaan wax ci mu ne sama yëfi bopp laa bëgg. Luñ masaan woote ne nañ ko jëli ci tund yi, mu ne déedéet, man bo xajuma ci gannaaw kenn, te nam ko waxe woon noonu la. Kon sëñ bi jërëjëf, sëñ Mor. Yaa ngi ay ati at, jërëjëf. Kontaan nañ, jërëjëf, jërëjëf.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu nu ko ànd ak yéen ci suba ak léegi fii ci Njaxate, ci pàkk bu sell bi nga xam ne ni ma leen ko waxee woon sànq rek, ñi ngi fi fekk si jàmbaare lislaam yoo xam ne kenn dootu leen ko présenté, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Diakhaté. Taxawal fi nag liggéey bu am solo, waaye dàkk bis bi di ci fàttaliku kilifa ya nga xam ne dañ fay nekkoon di jaamu Yàlla ba dëkkaale jëk sunu Borom subhaanahu wa taala, mu leen fàttaliku ci ay ñaan. Waaye dundal dëkk bi itam nag ci anam goo xam ne lislaam nangu na ko lool te bëgg na ko. Waaye ànd ko ak jarbaatam bi nga xam ne mooy Serigne Khadim Bousso, nga xam ne doy na sëkk ci ñu dàkkante la nituk diine, nituk lislaam, ñu tudd la tudd ahlul Mbusoobe. Waaye santaat gërëm bu baax nag jàmbaar ji nga xam ne moo fi teew, teewal fi Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaqa, muy Serigne Mamor Mbacké, moom Cheikh Mahamadul Muntaqa Mbacké. Te ku xam Serigne Muntaqa xam ne ku fonk lislaam la, ku fonk diine la, ku fonk yoon wi la, di ci xëy suba ak ngoon, def ci yitteem jëpp, di ko jàngale, di ci soññee. Jéego yooyu nag Serigne Mamor seqi ko ñëw ci pàkk bu sell bii, moo tax ñun ñëpp dañuy maase teewlu kàddu yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci moom jëm ci Cheikh Moustapha mii ak bokk yu baax yi fi fekk yëpp, ñu maase teewlu.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, sëriñ baa ngi nii nuyu di nu wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maa ngi leen di nuyu.
Nee na mi ngi nuyu.
Turu Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Moom moo nu yebaloon.
Nee na moom moo ko fi yebal.
Ngir ñu teewal si ko ci bis bii.
Ngir moom mii mu teewal fi Sëriñ Mountakha ci bis bii.
Ndax dëkk bi day dëkku boppam.
Nee na dëkk bii day dëkkub Sëriñ Mountakha, di dëkkub boppam.
Njaboot gi di ak njabootam.
Njaboot gi itam di ak njabootam.
Waaye ci jëwriñu njaboot gi.
Waaye ci jëwriñ njaboot gi.
Muy Serigne Moustapha.
Muy Serigne Moustapha mii.
Yàlla dogal.
Yàlla dogal.
Mu gàttandu ko lool.
Mu gàttandu ko lool.
Ci li leen boole.
Ci li leen boole.
Mooy taxaw dundal lislaam.
Mooy dundal lislaam.
Dundal pas-pasu Serigne Touba.
Dundal pas-pasu Serigne Touba.
Dundal ak bokk.
Dundal ak bokk.
Mu di ko Sant bu baax.
Nee na mu di ko ci sant nag bu baax.
Di ko ci gërëm bu baax.
Di ko ci gërëm itam bu baax.
Di ko ci ñaax bu baax.
Te di ko ci ñaax bu baax.
Ndax day yitte joo xam ne.
Ndax lii day yitte joo xam ni.
Moom moo moom.
Mook moom.
Ñoo ko war a ànd waxtu wu ne.
Ñoo ko war a ànd waxtu wu nekk.
Mu waroon caa nekk ab soññeem.
Mu waroon caa nekk ab soññeem.
Waaye ba far Yàlla dogal moom mu soññ ci far.
Waaye far Yàlla dogal moom mii nag mu soññewu ci far.
Moom Cheikh Moustapha.
Moom Serigne Moustapha mii.
Ak bokk yi mu àndal.
Ak bokk yi mu ko àndal.
Ak ñi ko wër, ak li wër dëkk bi.
Ak li wër dëkk bi.
Ak dëkkandoo yeeg.
Ak dëkkandoo yi.
Ak wëllëre yi.
Ak wëllëre yi.
Kon Serigne Moustapha.
Kon Serigne Moustapha.
Sëñ bi mi ngi lay nuyu.
Serigne Mountakha mi ngi lay nuyu.
Di am mbégte.
Di amaat mbégte.
Di am bànneex bu rëy.
Di am bànneex bu rëy.
Te dolli yaakaaram.
Te dolli yaakaaram.
Tey gën a dëgëral pas-pasam.
Tey gën a dëgëral pas-pasam.
Akuk jàppam.
Akuk jàppam.
Ak kóoluteefam.
Ak kóoluteefam.
Sa diggante ak moom.
Sa diggante ak moom.
Di la wax ne sant na la démb.
Nee na di la wax ne sant na la démb.
Gërëm na démb.
Gërëm la démb.
Waaye loolee mu amoon démb.
Waaye loolee amoon démb.
Mi ngi koy feddaliwaat.
Sëriñ baa ngi koy feddaliwaat.
Ndax sa taxawaay bii nga xam ne.
Ndax sa taxawaay bii nga xam ni.
Taxawee nga ko ci dëkk bi.
Taxawee nga ko ci dëkk bi.
Te tamit taxawee wu rafet.
Te muy taxawee wu rafet.
Wax nga ko sànq ci say kàddu.
Nee na wax nañ ko sànq ci biir kàddu.
Mooy lii dundal ab dëkk.
Mooy lii dundal ab dëkk.
Di dundal lislaam.
Di dundal lislaam.
Di dundal pas-pas.
Di dundal pas-pas.
Di yokk, di taxawal am réew.
Di taxawal am réew.
Lu ca na.
Lu ca nekk.
La ca dig wàllam.
La ca dig wàllam.
Te tamit lu munta ñàkk.
Te muy lu munta ñàkk.
Def nga ca la nga mën.
Def nga ca la nga man.
Def nga ca la nga mënut.
Def nga ci itam la nga mënut.
Te ba nga koy def it.
Te ba nga koy def it.
Dundal liggéey mag ñu baax ñi rek la.
Dundal liggéey mag ñu baax ñi rek la.
Feeñal seen jëf.
Feeñal seen jëf.
Sant leen Yàlla.
Sant leen Yàlla.
Taxaw ko taxawaayu taalibe.
Taxaw ci taxawaayu taalibe.
Boo xam ne rafet na lool.
Boo xam ne rafet na lool.
Te mat sëkk.
Te mat sëkk.
Ndax fu fi waay nekk.
Ndax fu fi waay nekk.
Tey jëwriñ.
Tey jëwriñ.
Te Yàlla dénk la dara.
Te Yàlla dénk la dara.
La la war ginnaaw jaamu Yàlla.
La la war ginnaaw jaamu Yàlla.
Mooy fexe ba ña nga dëkkal.
Mooy fexe ba ña nga dëkkal.
Loo leen mën a gàttandu.
Loo leen mën a gàttandu.
Ca lay wayefal seeni mbir.
Ca lay wayefal seeni mbir.
Ban am lanu bëgg.
Ba nu mën a am lanu bëgg.
Ca wàllu gum ca doone.
Ca wàllu gum ca doone.
Nga defe ko noonee.
Nga defe ko noonee.
Yow nag alhamdulilah rabbil alamin.
Serigne Moustapha, yow nag alhamdulilah rabbil alamin.
Def nga.
Def nga.
Ba defaale ñëpp.
Ba defaaleel ñëpp.
Kon sa jëf jooji.
Kon sa jëf jooji.
Yàlla na ko suñu Borom gërëm.
Yàlla na ko suñu Borom gërëm.
Fulal la ko.
Te dollil la ko.
Barkeel la ko.
Barkeelal la ko.
Ci barkeb Seexul Xadiim.
Ci barkeb Seexul Xadiim.
Te nga yàgg ko ànd ak say bokk.
Te nga yàgg ko ànd ak say bokk.
Ñu di ko jariñoo.
Ñu di ko jariñoo.
Ak képp ku Yàlla dogal.
Ak képp ku Yàlla dogal.
Mu war caa mën a jot.
Mu war caa mën a jot.
Kon sant na gërëm na bu baax.
Kon daal sant nañu la gërëm la bu baax.
Kon mbokki taalibe bi fi teew.
Bokki taalibe bi fi teew.
Cantu Seex Moustapha googu.
Cantuk Seex Moustapha googu.
Yéen a ngi ci biir.
Yéen a ngi ci biir cant gi.
Ndax lu baax rek leen fi andi.
Ndax lu baax rek leen fi indi.
Wëllëre rek leen fi andi.
Kóllëre rek leen fi indi.
Ak jàppoo ngir Yàlla.
Ak jàppoo ngir Yàlla.
Ak rafetal.
Ak rafetal.
Kon waxi Sëñ Moustapha jooju.
Kon waxi Sëñ Moustapha jooju.
Yéen a ngi ci biir.
Yéen a ngi ci biir.
Ndax sëriñ bi xam na ne.
Ndax sëriñ bi xam na ne.
Fu njaboot nekk.
Fu ak njaboot nekk.
Njabootam la.
Njabootam la.
Kon bu ngeen àndee, bu Sëñ Moustapha wootee.
Kon bu Sëriñ Moustapha wootee.
Ngeen ñëw ànd ak moom ci woote bi.
Ngeen ñëw ànd ak moom ci woote bi.
Fàttaliku ñi ñu jiitu.
Fàttaliku ña ñu jiitu.
Te dañ leen di fekki.
Te dañu leen di fekki.
Te liñ leen di fàttalikoo.
Te liñ leen di fàttalikoo.
Du doy mukk.
Du doy mukk.
Suñu diggante ak ñoom.
Sunu diggante ak ñoom.
Diiru ñu fi nekk.
Diirub ñu fi nekk.
Ñu koy aajowoo.
Ñu koy aajowoo.
Noonu ñii di dundee nii itam.
Ñun ñii di dundee nii itam.
Ñu di ko aajowoo.
Ñu di ko aajowoo.
Kon loolu lu am solo la.
Kon loolu yi lu am solo la.
Ndax fii du saxukaay.
Fii du saxukaay.
Kon képp koo xam ne.
Kon képp koo xam ni.
Yaa ngi bàyyi xel ëllëg.
Yaa ngi bàyyi xel ëllëg.
Loolu ab cër la bu rëy.
Loolu ab cër la bu rëy.
Te warteef la kenn ku ne ci noonu.
Warteef la kenn ku nekk ci noonu.
Ndax bu loolu amee rek.
Ndax bu loolu amee rek.
Doo def dara.
Doo def dara.
Doo yittewoo dara.
Doo yittewoo dara.
Lu la nga war a nekk nga nekk ca rek.
Lu dul la nga war a nekk rek nga nekk.
Li la fi indi nga xam ko.
Li la fi indi nga xam ko.
Ba dogal ba agsi.
Ba dogal ba agsi.
Yàlla na yéex.
Yàlla na yéex, amiin.
Kon jërë ngeen jëf.
Kon jërë ngeen jëf.
Rafet na.
Rafet na.
Gërëm, lu gërëmu la.
Lu gërëmu la.
Lu dal xel la.
Lu dal xel la.
Lu yaakaaru la.
Lu yaakaaru la.
Yàlla ngeen ko yàgg seq.
Yàlla na nu ko yàgg seq.
Yàgg koo doxal.
Yàgg koo doxal.
Te li ngeen ciy sàkku.
Ba li ñu ciy sàkku.
Muy yiw tey ak ëllëg.
Muy yiw tey ak ëllëg.
Ak ngërëmal Yàlla.
Ak ngërëmul Yàlla.
Ak ngërëmal Serigne Touba.
Ngërëmul Serigne Touba.
Nu am ko ci.
Nu am ko ci.
Am ko amiin wu kawe njort.
Amiin wu kawe njort, amiin.
Kon ñoo ngi balu àq ñëpp.
Sëriñ bi nee na mi ngi balu àq ñëpp.
Di baal àq ñëpp.
Di baal àq ñëpp.
Dañ doon biral rek.
Dañ doon biral rek.
Diggante Cheikh Moustapha.
Diggante Cheikh Moustapha.
Ak sëriñ bi.
Ak sëriñ bi.
Bokk gi rëy na lool.
Bokk gi rëy na lool.
Rafet na.
Rafet na.
Waaye pas-pas rek la doxee ak moom.
Waaye pas-pas rek la si Moustapha doxee ak moom.
Loolu nag moo tax.
Loolu nag moo tax.
Bi mu ko defee.
Bi mu ko defee.
Mu bëgg a xam wan ñëpp ne.
Sëriñ bi bëgg a wan ñëpp ne.
Ku ko bàyyi xel la.
Ku bàyyi xel sëñ Moustapha la.
Ku dalal xelam la.
Ku dalal xelam la itam.
Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Kon ñu ngi koy sant baax di ko gërëm.
Kon jërë ngeen jëf.
Kon jërë ngeen jëf.
Ngeen baal ñu àq.
Ngeen baal ñu àq.
Baal na àq ñëpp.
Baal nañu àq ñëpp. Jërëjëf. Ñu tàllal loxo yi sëriñ bi ñaanal nu, moom it nu ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Ñu fasaale Serigne Touba Cheikh Mountakha, sama borom feeñal ci moom kéemaanu dund, mu yàgg fi lool. Amin, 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 amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Mbokk yi, kon jërë ngeen jëf ci ànd bi ak seen télévision bu mag bii di As-Samadiyya TV. Delluwaat di ñaanal Serigne Abdou Samad Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla may ko wér. Defal nañu tawfeex joo xam ne muy jumtukaay bi nga xam ne ci la ñuy liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasul ci toolam bii di lislaam. Suñu borom dogal nu am ci tawfeex yi ànd ci ak bokki taalib yi. Su ma nee toolam bii di lislaam nag, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy léppam, moom la Yàlla jox diine ji di lislaam. Sëriñ bi itam doon dund ci biir diine ji di diine lislaam, dundal ko itam, liggéeyal ci njool màkk boo xam ne allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Kon loolu moo ko may garaatu tool bii di lislaam di toolam, moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ndax mooy jëwriñ ji, ndax mooy jëwriñ yi njool màkk ci biir tool bi lislaam bi. Sëñ Abdou Samad nag ubbi ñu jumtukaay boo xam ne day yaatal njàngale mi ci mboolem mbokki taalib yi nga xam ne ñooy bàyyi xel télévision As-Samadiyya, ndax ak bëggam lislaam waaye bëggam sëriñ bi. Mbokk yi, kon ñu dikkoon fi nag ci Njaxate ngir taataan fi li nga xam ne moo fi xewee ci taxawaayu Serigne Moustapha Diakhaté, ni ma leen ko waxee sama biir yi wax, muy nit koo xam ne bi ko suñu borom dénkee kàttan nag man-man ak am-am, da ko dellusiwaat ci biir bokkam, ci ay dëkkandoom. Ñëw fii ci Njaxate, mu nekkoon village, mu fexe ba indi fi courant, indi fi ndox, indi fi aw yoon, tabax fii juma, ñu di fi jullee, mu def fi daara, ñu di fi xamloo. Loolu liggéey bi am solo. Ngeen àndoon ci nag ak seen télévision As-Samadiyya ci taxawaayu Serigne Jibi ak seen dongo bi di wax ak yéen mi Mor Talla Kane, ndongal Touba. Jaajëfal bu baax a baax Serigne Mor Mbaye. Serigne Mor, yooyu noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci sa taxawaay bu rafet ci As-Samadiyya TV ak mboolem liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy seq ak Serigne Abdou Samad Mbacké mu Serigne Souhaïbou. Kon mbokk yi, jox leen dig daje ëllëg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëfati Serigne Touba.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.